Elite Santé, EBS et Bébé Taille vous offrent votre émission Café Week-end.
Amis internautes, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax. Ñu am mbégte, kontaan te ñëw ak yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Tey nag ñu am mbégte bu baax a baax, mbokk yi, xarit yi, comme ni ngeen ko xamee, ñëw ak yéen seen émission Café Weekend. Ba tax na xam naa yéen ñi nga xamante ni waxtu wi en direct yéen ñi jàkkaar ak ñun ci seen télévision bii di IM Télé International Média TV, teg seen kaasu café, comme Café Weekend la ñu wax. Ñuy gërëm bu baax a baax waxtu yi nga xamante ni internet yëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel, waaye di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi envoyé ay commentaires, ndaxte macha Allah gis nañ commentaires yi. Mën nañu wax ni pratiquement commentaires yi ngeen ñuy envoyé lépp lu positif la. Ah, mu nekk loo xamante ni vraiment mbégte lañ ciy am, ndaxte bu ñu demee bay def lu mel nii, vraiment ngeen koy rafetlu, ñun dañuy am mbégte bu baax a baax. Waaye nag comme ni ngeen ko xamee, may nuyu bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille Sène bi nga xamante ni macha Allah gis ngeen ki nga xamante ni moom lañ ñàkk, mu nekk koo xamante ni vraiment ku ñu fonkoon la, ku kawe woon la su ñun, ah, muy mère Naxe. Ñu koy jaale bu baax a baax ñi nga xamante ni mooy njaboot gi yëpp, muy famille Sène ki nga xamante ni moom mooy kilifa gi foofu ñu ko wax Yirim, ñoom Aïda Sène, ñoom Fatouré, xam nga, ñoom Soda, ñoom Mbaye, ñoom ñëpp, ñoom Jas, famille bi yëpp mën nañu wax ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax. Waaye di gërëm aussi tamit mbokk yeeg xarit yi nga xamante ni vraiment ñëpp gis nañ leen si dëj bi, ah, mbokk yi nga xamante ni ñoo jigoon Waalo ak dëkkandoo yi, vraiment seen taxawaay rafet na, ndaxte yaa naa doomu aadama bu demee ba génn àdduna rek leen lay soxla mooy taxaw taxaw, te vraiment gis nañ taxaw bi rafet na trop, ndaxte sama bi moom dama ci perte ñaar ñoo xamante ni dañoo fort lool ci man. Ñu pertaat ki nga xamante ni moom mooy Maguette Traoré, ah, nekk sama cousine. Moom aussi tamit ñu koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana, ndaxte àdduna moom loolu rek lañ fi am, ndaxte buur bi bu soxlaa rek yaa naa ku soxla da ngay ñàkk. Ba tax na rek ñuy jaale ñëpp ñi nga xamante ni rek ay mbokk lañ, muy ci waa Ndomb ak waa Dagana yëpp, di jaale aussi tamit waa Pikine yëpp, ndaxte vraiment àdduna ñi lay demee. Tey nag mbokk yi, xarit yi, comme ni ngeen ko xamee, Café Weekend lañu wax, ba tax na yéen en direct fii si la première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Comme ni ngeen ko xamee nag, tey dañoo ñëw ak yéen ci thème bi nga xamante ni macha Allah, parce que gis ngeen semaine bële passé nga xamante ni bi ñu andee thème boobu di divorce yi nga xamante ni gis nañ ko mu bëri Sénégal, gis nañ commentaire yi, mais gis nañ aussi tamit internautes yi ni ñu suivre émission boobu, mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la. Tey nag mbokk yi, xarit, dañuy ñëw ak yéen ci thème bi nga xamante ni vraiment dafa nekk loo xamante ni dafa lëmbee àdduna, ndaxte bu ñu waxee mbaraan, bu njëkk ba mbaraan ci jigéen ñi lañ ko doon gis, mu nekkoon loo xamante ni lu doy dee waar. Mu dem jamono di dox, ndaxte bu demee tey jamono di dox ba mbaraan ñu ko doon xaar ci jigéen, ñu dem ba tey mbaraan ñu koy gis ci góor ñi di ko def léegi. Est-ce que sax góor ñi mbaraan ëppul léegi que jigéen ñi mbaraan? Mu nekk loo xamante ni vraiment lu doy doy waar la, ndaxte góor bu njëkk ba ñu ngi koy xaar ci ñàkk jariñu, mais dafa dem ba jamono léegi ñuy gis ni góor moom mooy xaar jigéen ñàkk moom mu ñëw jariñu. Mu nekk loo xamante ni lu doy doy waar la. Tey moom lañ fas yéene faram-fàccee fii ci la première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Ni ñuy def rek mooy damay nuyu sama gars yi, su ko defee ñun dugg ci waxtaan bi. Carla, maa ngi lay nuyu.
Ndax maa ngi lay fay bu baax a baax, tout le temps di kontaan ci sama teewaay fii nga xam ne mooy IM Télé International Média TV, première chaîne de la banlieue. Tout le temps nii lay xewee. Maa ngi nuyu sama naataango yi ma nekkal fii, maa ngi nuyu aussi suñu mbokku internautes yi, maa ngi nuyu ki nga xam ne moo di Xama, maa ngi nuyu Aïcha, Aziz, Amir, di nuyu aussi Aboubacry Ndam. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Xam naa bu ko defee ñu xaar ba ci kanam, ma bàyyi sama naataango yi ñu nuyoo, après ñu gën a développé. Merci.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi, comme ni ngeen ko see rek mu nekkoon Carla, gis ngeen nuyoo bu am solo bi nga xamante ni def na ko. Waaye damay ñëw rek ci ki nga xamante ne moom mooy Fary. Fary, maa ngi lay nuyu.
Dame, maa ngi lay fay, di nuyu également ami téléspectateurs yi, di nuyu l'équipe technique, di nuyu sama naataangoo yi.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi, mu nekkoon ki nga xamante ne mooy Fary, mais damay ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Salam. Salam, maa ngi lay nuyu.
Ziar bu baax Dama, di la masawu, di la wax si gën digaale, Donc di la jaale say mbokk yi nga xam te ni Yàlla def nañu génn àdduna. Comme ni nga ko waxee à chaque fois rek, IM Télé la, International Média TV, à chaque fois dañuy andi des fois ay thèmes yoo xam te ne aussi dina jëriñ population bi. Donc du yomb tey, du yomb.
Kon mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, ah, du yomb tey, moom la li salaam wax ba tax rek damay ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Bouna. Bouna, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Dame, ñu ngi la nuyu, ñu ngi la fay, ñu ngi nuyu ku ne, kenn ku nekk ñu bokk ak plateau yi chaque fois. Donc ñu ngi nuyu kenn ku nekk, waaw, ñu bàyyi ba ci kanam.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi. Ah, gis ngeen plateau bi tey, xam instant bi seddagum na, mais xam naa ci kanam tuuti dina tàng, ndaxte thème bi nga xamante ne moom la ñuy andi tey ci kanam tuuti xam naa du yomb. Véro, maa ngi lay nuyu.
Dame, maa ngi lay fay, di nuyu ami téléspectateur yi ñuy seetaan saa su nekk rek. Ni ñu koy waxee, ñu ngi si IM Télé TV, International Média TV. Ñuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, bàyyi ñu kenn, waaye di la masawu bu baax a baax ci li nga xamante ne ñun ñoo ko bokk, di la ko jaalaat bu baax a baax. Di wax ne rek ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyi ñu kenn, di nuyu ki nga xamante ne rek moom moo di Ndeye Marème ak ki nga xamante ne moom mooy Hélène, waaye duma fàtte ki nga xamante ne moom mooy Léo Diom. Tey moom famille Diomène laa jël. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, bàyyi ma kenn. Képp koo xamante ne rek sant nga Diom rek, maa ngi lay nuyu. Dame, ba ci kanam.
Comme ni mu ko waxee rek, képp nga xamante ni sant na Diom rek, mi ngi lay nuyu. Mu nekk loo xamante ni lu am am solo la. Awa, ñu ngi lay nuyu.
Dame, maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom laa teewandool fii ci plateau bi, di nuyu aussi suñu équipe technique ñi nga xamante ne ñoom fi teewal di def ci liggéey bu rafet daal. Waaw, kontaan naa.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi, comme ni ma leen ko waxee rek, ah, dégg ngeen tey vous êtes en direct sur la IM Télé, ah, International Média TV, ndaxte chaîne la bi nga xamante ni mën nañu wax ni moom moo njëkk ci banlieue bi, nekk chaîne bi nga xamante ni macha Allah ñi ngi def liggéey bu am am solo. Ci kanam tuuti nag, comme ni ngeen ko xamee, di ngeen ànd ak ñun ci ay programme yi nga xamante ni moo xam muy émission matinale yi nga xamante ni bientôt incha Allah di ngeen ñu ciy gis. Bëri na daal programme yi nga xamante ni bientôt incha Allah di ngeen ci gis IM Télé International Média TV. Damay njëkkee nag ci ki nga xamante ni mbokk yi, comme ni nga xamante ni moom mooy thème bi, Bouna. Si yow laay njëkkee, ndaxte dégg nga thème bi nga xamante ni tey moom lañ fas yéene waxtaane, muy mbaraan. Tey ban jàngat nga may si def, nga may def si mbaraan? Parce que wax naa ko sama introduction, mooy mbaraan bu njëkk ba dañ ko doon gis si jigéen, mais gis nañu léegi même góor ñi seen bopp sax dañuy mbaraan.
Ah, loolu dëgg la. Bu njëkk ba jigéen ñi ñoo doon mbaraan. Léegi jamono ji ñu toll, góor yi aussi dañuy mbaraan. Parce que am na jamono yi, am na góor yi nee na du ma takk, du ma génn gel bu amul, wala man du ma takk gel bi jàngul. Loolu am na lu bari. Te am na des fois, am na yeneen góor dañuy bàyyi xel ci xale bi jigéen bi ba mu nekk école, ba mu commencé dem liggéey, ba mu gis ko mu commencé liggéey, dañ koy bàyyi école. Buggul xale bi de, ci intérêt bi la bëgg. Loolu am na de. Jigéen ñi aussi dañuy bàyyi ku góor ki, parce que bu jigéen mun na lay rejeter, mais bu déggee intérêt daa am intérêt bi, gars yi sëyetuñu pour kii, intérêt lay sëy.
Mais est-ce que bu njëkk ba tey, bu demee ba tey ñu doon gis ni tey peut-être jigéen moo daan mbaraan, mu dem ba ñuy gis ni góor mooy góor ñi seen bopp léegi sax ñoo ëpp sax ñuy def loolu.
Mooy góor.
Est-ce que loolu problème commencé wala góor ñi est-ce que commencé wu ñu manque am problème?
Am lu waral loolu, lu ko causé loolu, parce que góor yi ak yaafus dañoo bari, dañoo bëggul yomb. Yow da nga war a dem liggéey ak lu mu tuddoon, jigéen da nga ko war a teral. Yaa war a dem liggéey, bul ko bàyyi, bul xaar jigéen. Yow da nga ko war a, jigéen bu amee day ñëw dool la, mais bu ko xaar ak lu mu tuddoon. Mais ñoom dañuy gis du jigéen bi am commencé liggéey rek dañuy ñëw. La plupart am na fi Sénégal, ne du ma génn ak cas social, du ma génn ak cas social mooy la intérêt bi lay xool.
Kon dégg ngeen mbokk yi, xarit, dégg ngeen fi nga xamante ni bu ne moom la ñëwee, mu nekk loo xamante ni du am lu am solo la. Du ma génn cas social, loolu yaa naa góor bu koy wax rek mooy góor ñi nga xamante ni dañuy wax ni gëmuñu seen bopp, ndaxte nit ki mën nga ànd ak moom ci bu muy amul dara, Yàlla dox sax ngeen ànd dara am fa. Kon du ma génn cas social moom yaa naa wax boo xamante ni wax ju tegul fenn la. Véro, tey mbaraan si yéen jigéen ñi lañ ko doon gis, mu nekkoon loo xamante ni nëbbatuñ ko, mais mu dem ba léegi dañuy gis ni muy góor di jigéen léegi ñëpp ay mbaraan. Ban jàngat nga ci am?
Waa daal, kontaan naa bu baax a baax si réponse bi ci lenn ci question bi, je veux dire. Donc lenn rek laa mënut a supporter, maanaam ñu naan mbaraan ci jigéen kese lañ ko xamee, maanaam jigéen ñi ñoo ko doon def. Là je suis pas d'accord, parce que li tax je suis pas d'accord, mbaraan ni mu amee ci góor ñi noonu la amee si jigéen ñi, c'est vice versa. Léegi da ngay gis par exemple tey jii nii góor buy wax ak yow, bu la nee la jox ma sa numéro, ngeen joxante numéro, nga jàpp ne kii dalaa bëgg te Yàlla rek a tax, li mu lay njëkk a poser question mooy: qu'est-ce que tu fais dans la vie?
C'est très important. Loolu lañ lay njëkk a posé: qu'est-ce que tu fais dans la vie? Une fois que nga ne leen étudiante la, yow amatuñu ci yow wax, wala soit lenn la ñuy soxla ci yow, découvrir la, xam li ñuy bëgg, lu ñuy xam ci yow, après bàyyi la nga dem. Mais une fois que nga ne leen je suis médecin, wala nga ne leen je suis infirmière, wala nga ne leen damay liggéey rek, une fois que wax nga leen rek ne yow am nga ci loo jàpp rek, commencé nañ intéressé wu ci yow, dal lay woo guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, danga leen di jaral sa ñu tëdd ci suuf di raam di jéggalu. Loo leen wax ñu ne la yaaram kàllaa, te fekk ne loolu yëpp gëmuñu ci lenn, seen intérêt kese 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 la ñuy xool. Te loolu nag, comme ni ma ko waxee woon bay paase rek ci divorce bi, day dem boo day wër, da leen di jaral sa ñu takk seenteeg yow, ànd ak yow ci lu nekk nag, loo bëgg rek ñu ne waaw.
Loolu mbaraan ci jigéen la commencé. Bàyyi ma dagg sama ba mbaraan ak lu mu tuddoon, ci jigéen la commencé. Góoru commencé wul mbaraan. Boo gisee góoru commencé di ko def ne ay góor yaa fuus yi la. Mbaraan, déggul ma Véro.
Waaw, mais Man li ma bëgg a xam yow
mbaraan ci jigéen la commencé. intérêt bi jigéen booy xool kii am na wala amul.
Yow fan nga teg ne mbaraan ci jigéen la commencé?
Am naa benn xarit, dafa ne na dafa amu sa ànd dem këri mus këri ji gelem. Yaayam nee na sa mu wax la sama yaay bu ñëw fekk la fii, yow doo lekk fii. Parce que dafa xeeb ku góor ki. Déjà boobu am na yeneen yi buy ne boo amul dara rek duy génne ak yow. Mais mbaraan ci jigéen la commencé, góor yi yaa fuus yi ñoo commencé def mbaraan léegi.
Xam nga xeebaate ak mbaraan du benn. Dangay wax deux choses différentes. Fu mu nekk nii, xeebaate mooy man ma gis nit ki, gis ne kii moom dama ko xeeb, comportement wam, soloom ak yooyu noonu, c'est pas la même chose. Mbaraan nag fu mu nekk nii, jamono ji fi mu toll nii, boo jëlee 100 % yi, 99 % yëpp góor ñi ñoo koy def. Bañ nañ ko ba dañuy gis koo xamante ne tey jii nii amul situation, amul dara, duñu dugg ci yow. Luñ la bëgg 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 bëgg, duñ dugg ci yow. Dan naan yii kii de bu ma ko yoree, man maa koy yor, maa yor lekkam, maa yor léppam. Te fu mu nekk nii dañ naan xolal, comme ni ñu koy waxee, da ngay def 50, mu def 50. Léegi jigéen ñi ñoom ñooy def 90, ñoom ñu def 20 %. Wala sax ay wa ilaa sax bu ñu xëyee sax dañuy xool yow la nga yor. Da ciy am ba ci mariage yi, da ngay gis koo xam te dafa sëy ak nit uniquement pour son argent. Bu ñu xëyee suba teel, au lieu que ñu yëkkati dépasse jox la ko, mais dañuy xaar yow nga joxe, wala ñu xëy na la yoruma dara. Boobu ñu ngi lay teg bët, parce que te loolu moo tax ñu dugg ci yow daal. Ci kanam ñu gën a développé.
Kon mbokk yi, xarit dañ gis ngeen, gis ngeen affaire bi commencé na tàng te demul fenn. Fëri yaa naa gis nga, dégg nga li nga xamante ne moom la Véro wax ak Bouna. Ban jàngat nga ñuy andil ci li nga xamante ni mën nañu wax ni moom lañ ñuy wax léegi muy kaaw mbaraan bi?
Kaaw mbaraan bi, man Véro dafa ne 99 % ci góor ñi la, mais tamit buñ jël ñëpp sëf ko góor ñi, suñu def balance bi.
J'ai dit maintenant.
Maintenant.
J'ai dit maintenant, j'ai pas dit ah ok.
70 % man ñoom laa leen jox, 30 yi ma jox ko jigéen ñi. Ndax xam nga lan la, bu njëkk góor luñ ko xamee woon ci jom, fulla, fayda, liggéey, teral jigéen. Mais léegi góor ñi bañ nañ ko ba dañ seen stratégie de doxaan lan la, dañuy xool xale bu bien classé, bien calé yi ñu ñëw. Bu leen xale bi rejeté sax, nañu raam ramper def luñ ba am luñ bëgg. Suñu amee luñ bëgg, buñ paree, investissement d'intérêt économique lañ ko tuddee. Man kat kii xale bii kat jaral na ma lu nekk, su may bañ sax wala mu may humilier, je supporte, ma encaissé ba am li ma bëgg.
Mais ni ngeen koy waxee si góor ñi, noonu la amee tamit si jigéen ñi koy defan li ngay wax nii.
Certes loolu am na, mais góor ñi ñoo ëpp léegi. Xoola balance bi dafa tourné, boule bi inversé. Góor ñi ñoom ñooy high class mbaraan.
Kon mbokk yi, xarit yi, yéen a ko déggandoo li nga xamante ni moom la Fary tuddee góor ñi high class mbaraan, moom la tuddee li nga xamante ni ñoom ñooy góor ñi. Mu nekk loo xamante ni yaa naa sama gars yi si kanam tuuti peut-être dinañ ci gën a ay leeral. Lil yaa naa yaa déggandoo li nga xamante ni moom la Fary wax. Am na li nga xamante ni moom la tuddee góor ñi de high class mbaraan.
C'est que
Mu nekk tur bu doy waar. Tur boobu high class mbaraan.
Merci.
Waaw.
Loolu moom mënu ma ko bañ a reetaan quoi. Su ma leen di déglu ñuy wax, dafa am tamit lu may jàng rek. Man à chaque fois moom des fois damay bëgg bu may xalaatee mu am différence quoi ak nit ñi fi ñuy xalaatee. Parce que dégg lu mu la wax ne auparavant jigéen ñi ñoo doon mbaraan. Léegi bu njëkkaan jigéen la doon mbaraan. Ñan la doon mbaraan? Góor ñi. Ñan góor ñi doon mbaraan, ñoom ñoo dem nag bay révolté wu. Affaire bi dal seen kaw.
Est-ce que ma fay waxee? Maanaam gis nga àdduna, des fois nit ñu bëri du ñu bàyyi xel lu am rek am na lu ko waral.
Waaw.
Léegi nag li ko waral mooy bu njëkkaan da nga gis góor day am teraangaam, ñëw takk benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi ak mbokkam. Xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam te ni amul sëy toi et moi, dafa raaroon ci ay jamono. Nga daan gis loolu. Toi et moi. Da ngay gis famille boo xam te ni da ngay gis benn gaayan bu la bëgg, nga nekk ak moom ci koñ bi, ngeen di débrouiller, benn waaye jóge fa la yor laara fokin ñëw këf la, nga dem, famille bi ñëpp yaakaar ci gaayan bi. Ku am problème sax woo gaayan bi. Léegi gaayan boobu noonu bu demee ba dem ba ci biir biir gis ne tey ki nga trahir moom day demee, day demaat ci beneen jigéen boo xam te ni buy duggaat ci moom, moom day séntu foofu intérêt am. Parce que yorul moo tax ñu bàyyi ko. Te lii wolof di wax chaque fois, jigéen ñi du ñu ànd ak ku tardé, te ku tardé ñu dem bàyyi la. Te dañuy ànd ak yow nga avancé. Boo tardé dañuy dem bàyyi la.
Dëgg.
Loolu nag dafa yàgg si àdduna bi. Loolu vraiment dafa yàgg ci àdduna bi. Léegi nag loolu noonu yàgg ci àdduna bi, tey bu demee bu góor yi nga xamante ni tey ñoom dañoo yaakaar ne seen life ñoom ci jigéen la ñuy yaakaar pour mën a percer. Dafa am nag, dafa am góor yoo xam Yàlla yoo xamante ni ci jigéen la ñu yaakaar pour dem. Am koo xamante ne yaakaaru ci jigéen, day toog jigéen fekk si ko di ko jox teraangaam. Am na fi, am na xale yu jigéen yoo xamante ne yor nañ teraanga mais gisuñu góor bu baax bu ñu sëy. Am na fi diaspora bi tey boo demee xale yu jigéen yu bëri yu nekk en France wala ci àdduna bi dañuy soxla góor bu pur boo xamante ne nii ku baax la, ku am éducation la, ku xam diine la, ku mën toppatoo jigéen, ñu ñëw jël seen alal def ko si yow. Te pourtant loolu wàññiwul dara, dafa am ci, dafa bokk ci dundinu doomu aadama. Donc dafa am ay exemple yoo xam ne sax ci diine daf cee feeñ. Léegi nag mbaraan bi nga xamante ni yenn góor Yàlla yi moom la ñuy def, loolu moom ñëpp ko condamné. Man dama cee gis ay exemple. Man dama cee gis ay nit yoo xamante ni dama leen xam, ah, te ñuy dund loolu noonu, te respecté wuñu jigéen. Pour ñoom jigéen jaar jàll, loo bëgg nag mën nañ la ko defal. Xam mos naa la ko wax fi benn jour, loo bëgg mën nañ la ko defaral, oto nga bëgg sax mën nañ ko lijjanti. Mais moom fexeel ba bu mu jaaree sa kaw moom, non, ni nga sonn trop. Léegi nag ñooñu noonu vraiment man xam naa bu waxtaan bi gënee xuus, dinañ gën a yaatal. Ñooñu koo ci toggal di waxtaan moom xam la lay wax mooy jigéen ñoom ñëpp a yem, kenn baaxul. C'est parce que nit ko jigéen moo ko trompé début bi, mu yaakaar ne ñëpp noonu la ñu mel. Te moom ne am na ñu baax. Am na jigéen yoo xamante ni barke Nabil Moustapha, début bi mën nga gis seen habillage bi nga ni ñoo fi ne, ñii ñoo fi ne, ñii ñoo ñu baax ñi, nga dugg fa. Sëñ bi di nga woy mbay de, di nga woy mbay.
Merci beaucoup. Gis ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ne moom la leen wax. Ah, effectivement wax na dëgg nag. Ah, Awa, yaa naa ñu déggandoo sujet bi muy gis nañ actuellement nii, bon, jigéen ñi nag nee nañ actuellement nii bañ na ko ba fëri am na li nga xamante ne moom la leen tuddee. Gis nañ léegi ñoom bu ñuy joxe pourcentage, gis nañ ni léegi mooy góor ñi ñoo ëpp ñuy mbaraan ko jigéen ñi. Est-ce que loolu da nga koy confirmer?
Waaw dam, loolu dama koy confirmer. Damay appuyer waat ci li Madame Ndiaye wax.
madame Ndiaye.
Góor ñi dañuy mbaraan bi, mën naa ne ci ñoom la ëppee doole jamono ji fi ñu toll nii. Waaw, dama koy dëggal parce que xam nga lu tax? Góor bi ñu xamee ci jom, fulla ak fayda, bu demee ba yaafus te da ko jub ci xaw ma nan laa ko gën a mën a développer dama.
Eh, góor am na jom, am fulla, di mbaraan.
Non, non.
Non.
Di xëy di liggéey. Xam na ma tax góor am na jom, jom am na jom, góor am na jom di xëy di dóori waar, di liggéey, di yor alaara fakkenam, toog fi mu toog, xale yu jigéen ñi di ko nopp, munu leen rejeté de, da leen di lekk ñoom ñëpp ba pare dem xool bu baax taxaw.
Est-ce que tu trouves ça normal?
Non, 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 non.
Am na fi, non, am na fi, maanaam dama koy wax ne loolu.
Ça veut dire que kon cela veut dire que yow loolu ngay def. Parce que yow, attends, non, non, attends, bu fekkee tey nit yow tey góor nga ni yow góor nga, am nga jom, am nga fulla, am nga fayda, teg ci da ngay liggéey, mais jigéen bu ñëw nga mbaraan kon cela veut dire que xëy na peut-être moom des fois nee nañ nit ki ni nga mel, bu fekkee mënoo koo wax, da ngay jéem a chercher occasion pour wax ko. Mais tey yow nii, yow yaakaar nga ni tey bu ñu ko doon def tey sa rakk dina la neex, est-ce que?
Man loolu feebar laa ko mën a jàppee parce que xam nga lan la?
C'est une maladie.
Kuy liggéey yor sa xaalis, tu comprends, ngay dem di dugg ci ay ku ñëw, ku ñëw doxaan la nga wala nga dem di doxaan di dugg ci ku nekk, man feebar laa ko jàppee.
Waaw, xam nga xam nga nag du yomb, xam nga moo tax débat bi du yomb, c'est parce que ñun ak yéen a ko sekk, ñun ak yéen ñoo ko sekk.
Parce que kuy liggéey
Moom pour ñu am moom tey maanaam ñu ne fii moom résultat final bi lii la, du fi am moom, nañ ko xam ne débat daam débat boobu nañu xam ne moom du na am terrain final. Lenn moom am mooy waxtaan, xool ñuy négocier mbir mi rek nag, négocier moo fi nekk. Yow Xam nga léegi-léegi maa ngi leen wax ne am na góor yu am jom di xëy di dóor waar, yor seen xaalis, nekk ay gentleman de, mais di mbaraan am na, xam nga.
Non, non.
Man ñooñu waxuma ne dama leen di approuvé de, man waxuma ñooñu ne ñeneen dafa baax de, dama leen wax ne ñooñu loolu dafay am. Léegi nag ñooñu noonu du question dañuy mbaraan de, du question dañuy mbaraan de, jigéen ñi ñoo leen di fekk si. Léegi boo bëggee dégg, dafa am jigéen ñu ñàkk jom.
Waaw, mais jigéen
Ni góor ñàkkee jom, noonu la amee jigéen ñi ñàkk jom.
Nga baal ma, ñooñu ay gigolo lañ.
Ah waaw, mais yaa xam noo leen tuddee, yow yaa xam noo leen tuddee, mais li ma la wax nii kay.
Ndax yow Ay gigolo ndax yow nan ngay amee nga ne da nga am jom di liggéey, nga war a teral jigéen ak jigéen ni ko Yàlla suturaale, jigéen nekk lu am valeur, ngay rabaisser sa bopp, ah, di teg sa bët si kooku lu mu am.
fekk si na ma. C'est parce que moom laa lay expliquer léegi. Xam nga man, xam nga la mooy problème bi, genre buñ di jaawale aussi, buñ di jaawale bu doomu aadama di wax ñu yaakaar ne loolu lay dund. Non, man amoon lii daal, xoolal, dama lay dégg, dama lay jox exemple.
Xam naa.
Bu nit wax ngeen ne moom lay dund, dunduma loolu. Nit ku nekk fii.
Xanaa yow Carla.
Ne non, dama lay jox exemple. Non, non, dama ko jox exemple parce que moom dégg nga fi mu waxee. Maanaam dama lay jox exemple, maanaam doomu aadama ni nga bañ a dund dara di gis sa xarit di ko dund. Sànq léegi-léegi dama leen wax, man dama leen am naa si ay nit, am naa si ay góor.
Mais bul encouragé.
Léegi nag ñooñu ñëw encouragé wu ma leen, non, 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 non. Foog tamit ñuy dégloo te quoi, parce que bu ñu dul dégloo sens bi ñuy waxee, yow mën nga yaakaar ne waa ji wax na rek da koy dund wala waa ji def na. Non, non, gis nga nit koo xamante ne xamante ngeen, yow moom télé baa ngi nii, yow danoo xamante, gis nga fii loo fi wax na nga ko xam. Yow man am na loo xam ne sax sama côté vie privée la, man du ma ko wax ci ay réseaux sociaux, mais man ak yow on se know, donc jarul sax wax ji di bari. Léegi nag fi may waxee mooy il faut aussi ñu xamante que ni adduna bi moo toll foo xamante ni maanaam naxante bi moo bari. Boo jàppee ni ci góor ñi la, xalaatal ni jigéen ñi tamit ñoo ngi def de same. Léegi nag lenn mooy am mooy ñu négocier, xool lan mooy càmbar mbir bi, te càmbar mbir bi waxtaan la ba juboo. Te tey da ngay génn ak jigéen nga def ak moom benn diir, du am résultat.
Mais ñaata cadre moo am? Comme Salam bi mu wax, du question. góor la Du question moom góor la, man góor la, man ñaata cadre la am jigéen amuñu jëkkër?
Est-ce que du am résultat?
Ñaata cadre la am? Il faut que ñi tànn ñoom ñooy fay. Mais góor bu mel laa bëgg, góor bu jàmbar laa bëgg, góor bi bu bari problème laa bëgg, man maay fay. Am na jigéen ñi nii ñoom ñooy fay ci xew lépp. Léegi góor jigéen ñi doon sëy, mais léegi góor ñooy sëy.
Dañuy fekk maanaam.
Waaw, ñaata cadre moo am?
Gentleman laa bëgg, kii naa man gentleman
Ñaata cadre moo am?
Nil.
Góor
Waaw, ñaata cadre moo am?
Loolu c'est vice versa. Xam nga lu tax man c'est vice versa? Te yow yaay gis góor boo xam day ne man bugguma jigéen boo xam bu calme. Li qualité yi tax ngay tàntee sa jabar, am na góor yoom dañuy ne man li ma bëgg mooy jigéen boo xam dafay vulgaire.
Effectivement.
Mais ku nekk ak sa choix la. Man li ma wax léegi mooy mënuma concevoir nga ne tey góor bu am jom nga ba pare di mbaraan. Même jigéen bu am jom sax du mbaraan. Tey jigéen mel nga ni nga war a mel, yaa ngi xëy, xaaroo ci xaar ma Yàlla ak kenn, nga ñëw tourné nga ne dangay mbaraan. Non, y a problème. Man ce que je me dis, y a jamais effet sans cause. Buñ demee tey.
Léegi j'ai une question, j'ai une question.
Buñ demee tey jii nii ba toll fii, problème bi c'est lan? Parce que ñun jigéen dafa fëse. Jigéen lu ndaw lu mu def mu fës. Xëy na certes avant mbaraanu góor daawul feeñ, parce que réseaux sociaux yi tey ñoo feeñal lu bëri.
Dëgg la.
Jigéen lu mu laal lu ndaw day fës.
Dëgg la.
Avant mën nañ ne jigéen, mais léegi je me dis que ci góor la ëpp. Te l'islam nee na jigéen boo koy takk na am, bu amul mu rafet, bu rafetul mu la mu jullite. Mais tey jii nii da ngay gis góor dina takk jigéen, néew ma bu mu tànn ko amul de, mais au lieu que ñu bëgg ko, dañ koy topp par intérêt. Ñu dem ba ci biir li ñu bëggoon, bu ñu demee ba ci biir gisuñu ko, parce que àdduna lépp ci mën a am. Tey mun nga am, suba nga ñàkk. Ci côté góor comme côté jigéen. Jigéen aussi dina la sëyal, famille bi yëpp ku ci nekk di la ñaan lii laa bëgg, parce que Sénégal tamit loolu la ñu gëm loo de. Boo takkee jigéen, yow yaay res sa famille, yaay res famille ku jigéen ki. Léegi day dem ba day nekk benn poids bi nga xam bu fekkee yow amoo ku la soutenir tout le temps, yow yaa ngi génne, boo amee million booy génne chaque jour te amoo lu koy remplacer, bu yàggee mu jeex. Léegi nag bu jeexee nag ci ngay gis vrai visage nit ki. Bu dee dama la topp ndax intérêt day feeñ, bu dee dama la bëgg te Yàlla tax dafay feeñ. Donc problème bi, je me dis que c'est vice versa. Du ma blâmer góor, du ma blâmer jigéen, mais tey jii ni ku nekk wax nga am sa jom, am sa fulla, tey am loo xam ne danga koy jomal sa bopp.
Mais moo wax la benn affaire comme li nga wax ni dafa am jigéen dañuy xool ci qualité góor, dañuy xool ci qualité góor comme jigéen ni mu xool qualité jigéen.
C'est ce que je
Dafa am ay te comme tey jii li Salam kii moom boo xam ne da ngay des fois nit da nga koy fay. Man gis naa nit fay ko jàngam, fay ko lépp, keneen ñëw jële ko yóbbu ko këf ko comme ni mu wax.
Fay ko jàngam, fay ko lépp, keneen ñëw, beneen moo di ñëw rek jël ko rek këf ko. Léegi dafa war nga waaj bi amoo doole, kii moo am doole, man du ma see ak yow. Léegi loolu kon lan ngay concevoir? Mais c'est le même gars boo ko waxoon mu dem fayaat beneen jigéen pour que mu kii, du ko def. Léegi moom moo day dem xool xale, beneen xale bu jigéen ku mu ngi jàng wala ku pare liggéey, mu ànd ak moom. Comme nu mu gisee kii trahi na ko, prochaine fois du jéem a dugg, du jéem a dugg ku koy trahi at. Dégg day xool, day xool, 50-50 lay doon. Comme góor ni muy baraan, jigéen loolu lay baraan.
Léegi man li ma lay laaj mooy, xam nga nee nañ avant jigéen ñi ñoo daan mbaraan. Est-ce que jigéen dafa tëb tëb mbaraan? Yaakaaroo tamit jigéen boobu tamit trahison bi góor ñi di dund instant bi, jigéen ñi ñu leen di ko def muy saf sàpp ci ñoom, comme ni nii la wax li ne góor ñi dañoo révolté wu. Mais yaakaaroo tamit jigéen ñi tamit toll nañ benn moment boo xamante ne dañuy ànd ak yow muy metti, ñu nekk ak yow, nga dem ba am, nga trahir ko, ba ko dem takk moroomam. Yow yaakaaroo ni loolu moo taxoon? Non, non, yaakaaroo ni yow loolu moo tax instant bi ni moment boobu jigéen ñi doon mbaraan?
Mais tas na sama am benn cousine fii Sénégal la ne, salaam ma dama am benn cousine Sénégal la nekk fii, tas na cinq fois. Cinq fois. Dama am benn cousine fii, tas na cinq fois. Ku ko taggee mënoo ko kii rek day wala kii mënu ma yor, mu tas cinq fois. Cousine, dama am benn cousine fii, cinq fois la tas. Imagine loolu, kii mënu ma yor, am na ñaar, am na ñetti doom, bokkulu paa.
Daam, daam.
Loolu.
Xam nga waxtaan bi, ah. Su ma leen dégg, su ma dégloo gars yi bi ñuy wax, li ma ciy jàngat, xam nga mbaraan mën nga ci génnee moo wolof. Mbar ànd, mbar ànd. Te mbar ñëpp xam nañ ne maanaam looy luy ñëw nga mbar ko. Est-ce que maanaam nga mbar ko, maanaam nga kale ko, ànd ak moom. Donc mbar ànd, dama gis ne tey, est-ce que xam nga ne góor dafa war a mbaraan?
Waaw, foo ko teg?
Waaw, wax ma ban sens la.
Si ban sens, waaw.
Góor dafa war a mbaraan. Góor moom moom mbaraan.
Lu tax loolu?
Jigéen dafa bëri, dafa war a bëri far. Waxu dof laa la wax, mais da nga may déglu. Léegi laaj ma lu tax jigéen war a bëri far.
Lu tax
Léegi lu tax jigéen war a bëri far, damaa bëgg Sénégalais ñu déglu ma. Jigéen si yoon, si diine, ni mu diine santaane, jigéen dafa war a nekk kuy toog këram. Ki toog këram, amaana bu génnee góor mën na kaa gis. Amaana mën na nekk góor bu nekk. Ña intéressé wu ci moom ñëpp dinañ xam ne kër gee la dëkk. Ki dëkk ci kër gee nag, kii dawal saret mën na kaa seen bëgg ko. Menuisier bi si koñ bi mën na kaa seen bëgg ko. Ki yor oto bi di ko romb si buntu kër bi mën na kaa seen bëgg ko. Mais ñooñu ñun ñëpp bu ñu ko bëggee pour am accès ci moom, dañuy faral di ñëw ci kër gi.
Dëgg la.
Tey maçon bi mën naa ñëw suba, menuisier bi ñëw.
Dëgg la.
Ginnaaw suba ñooñu ñëw. Léegi nag boo gisee ñu naan la jigéen dafay bëri ñu koy doxaan si maanaam far yi, le fait que tey du nekk jigéen boo xamante ni ku ne ko kaay hôtel mu dem, ku ne ko kaay auberge mu dem, mais góor ñi ko bëgg ne kii fekk ci kër ndeyam, ci pooju ndeyam. Bu ñu ñëwee famille bi ci boppam dinañu xam ne maçon bi ñëw na tey, ñu accueillir ko ci biir salle bi.
Dëgg la.
Ñu toogandoo xale ñu teg ataaya bi mu toog. Bu génnee ñu diagnostiqué ko ne ah, waa ji de gis nañ ci moom qualité bii, qualité bii, waaye bii ak lii manqué na, est-ce que duñu xool keneen ñëw? Keneen ñëwaat.
Dëgg la.
Jigéen Yàlla mun na ko may loolu parce que Yàlla moo bindee noonu jigéen. Jigéen day am jëkkër sax romb góor yi gis ko bëgg ko.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Léegi nag jigéen boobu noonu mooy jigéen bi nga xam te ne dafa toog ci pooju ndeyam. Jigéen góor du ko teg sax loxo. Kon kooku war na mën a bëri far, mais far du en tant que kon far boo xam da nga koy accepté di nekk ak moom, ñu tëjoo ak moom ci nekk. Xam nga sa benn waajur du la nangul ngay tëjëg tey paate, suba Ismaïla ñëw nga tëjoo ak moom ci nekk, sa waajur toog di ko seetaan, loolu waajur bu ko def moo jaay doomam.
Dëgg la.
Comprendre nga? Léegi nag boo déggee ma naan la góor day mbaraan, c'est parce que góor permission d'Allah la am, permission suñu borom la am. Ndax Yàlla moo nañu yéen ñu góor ñi takk leen, may naa leen ba ñeent soxna. Ñeent soxna yi yow yaay xool, man lil salaam bëgg naa am intellectuel, bëgg naa am koo xam te ne c'est une brave femme, koo xam te ne day jaay ci marché, man la sama choix la. Bëgg naa am médecin, bëgg naa am femme bu riche. Mais loolu noonu man maay def sama casting, xool ci ñi ma neex, parce que Yàlla moo leen wàccee ngeen nekk ay jigéen. Ñun Yàlla nee na ci jigéen ñii, yéen góor ñi, may naa leen, xool leen ku leen neex ngeen takk ko ba ñeent.
Dëgg la.
Kon nag bu ñu neexee mbaraan, mais ah, dafa am manière bu ñuy mbaraanee.
Kon daa am
Ñun suñu intérêt si góor bu nekk dafa am intérêt ci jigéen, jigéen bu nekk am intérêt ci góor. Moo tax gis nga nag dama lay wax benn affaire. Keroog damaa demoon, de passage maa ngi ziar Arona, monsieur Arona. Donc keroog bu ma demee di filmer ci kii bi, ci jàng yi, dafa am oustaz bu mu wax lu am solo. Waa léegi xam nga jigéen ñi dëgër bopp bi ñu dëgër bopp dafa jéggi dayo. Ak xoolal nattal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu rajaanee ñaata at la ak tey. Tey la jigéen ñi gën a dëgër bopp.
Tey la jigéen yi gën a dëgër bopp, te ba mu rañaanee nee na li mu gis yow man xayaam safara, jigéen yi fa ëpp, te jigéen ñi ëpp. Tout récemment bu ma déggee benn audio bu mujjee génne, benn waay bu doon garde raw du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na dafa gént yonent bi ne ko 40 semaine bi passé 40 000 personnes dee nañ, ce sont des musulmans, te musulmans yi dee ñu ci bëri jigéen ñi ñoo ëpp, te ñi ci dee ñu ci bëri dañoo am mbugalum bàmmeel. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko c'est des femmes yoo xam te ni amuñu ngërëm, amuñu seen ngërëmu borom kër. Est-ce que maanaam jigéen Yàlla dafa ko bind mu war a nangu, jigéen dafa war a nangu.
Dëgg la.
Est-ce que maanaam nangu nag du question que ni le gars il a de l'argent, lu ma teg dama koy nangu. Déedéet, nangu mooy teg ko ci yoonu dëgg, yoonu siraatal mustaqiim. Jigéen bu nekk nag xola yaa tey gën a paate ba mu neex la, gis nga ne paate doy la, nga bàyyi paate dem ci Moussa. Yee sa choice la.
Ci lu wér.
Paate am na droit génn ak ummi, dem ba gis ne ummi neexatu ko, mu bàyyi fa ummi dem takk Anta.
Dëgg la.
Est-ce que maanaam nga nangulante boobu nag moo fi amatul? Moo tax nag bépp góor bu jël addunaam teg ko ci benn jigéen, yaakaar na bu dul moom sanku nga, barki Nabi Moustapha ni nga xëy dof wala nga xëy dee fi, moom mu continuer dundam. Te pour war na la gars yi gën jigéen dañuy continuer seen dund, boo génnee àdduna yow ku góor gi, beneen waaye mooy ñëw samp daalam foofu teg sëy amaat fa. Kon nag dañuy
Vice versa.
Léegi ñu dem xool yi sama gars yi, ah, comme ni ngeen ko xamee, débat bi neex na, waaye dañuy dem rek xooli benn page de pub, dellusiwaat fii suñu plateau Café Weekend.
Optez pour la proximité. Bienvenue au groupe Élite Santé. Le groupe Élite Santé forme des infirmiers d'État, des sages-femmes d'État, des assistants infirmiers d'État. Mais aussi le groupe Élite Santé forme des infirmiers bloc opératoire, techniciens de laboratoire, aides-soignants, assistants dentaires. Le groupe Élite forme aussi des délégués médicaux, vendeuses en pharmacie, secrétaires médicales. L'institut est doté de salles de travaux pratiques modernes. Des stages sont effectués dans les grands hôpitaux de Dakar avec une expérience de 10 ans. Ne laissez pas vos enfants sans formation. Accompagnez-les avec le groupe Élite. Bébé Taille, c'est du nouveau. Céréales infantiles, aliments lactés pour enfants, céréales 100% locales. Oui, riche en vitamines, en sels minéraux. Bébé Taille aide à renforcer les défenses naturelles de bébé. Comment mieux grandir? C'est avec Bébé Taille. Bébé Taille am na ci pharmacie yeeg supermarché yi. Sa bébé day taay, am lex yu baax, sa bébé day taay, gën a rafet, sa bébé day taay, mu doon nag ay céréales locales yu baax, céréales locales yu baax yoo xam ne bébé ko moom. Supermarché yeeg pharmacie yi, ku ci bëgg a distribuer Bébé Taille, suñu place mi ngi nekk Kër Massar ci wetu station Shell bi. Woo ñu ci 33 896 58 90 wala 77 807 71 94. Bébé Taille, sa bébé day taay ba noppi di garder le sourire.
Retour sur le plateau, mbokk yi, xarit yi, comme ni ngeen ko xamee rek, ah, yéen a ngi en direct si fii si la première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Comme ni ngeen ko xamee nag, mbokk yi, xarit yi, gis ngeen yaar naa débat bi am na solo lool lool. May jaajëfal bu baax a baax nag, ah, ñi nga xam ne ñoom ñooy famille Traoré depuis HLM ak fi nga xamante ne moom mooy Liberté 6, ñoom Ndate, ah, ñoom Ndeye Faye, ah, ñoom Lamine Traoré, ah, ñoom Ousmane Traoré, ñoom Maam, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Mbokk yi, xarit, comme ni ngeen ko xamee rek, damay ñëwaat rek ci thème bi nga xamante ne moom lañ leen andil tey, muy mbaraan, ndaxte dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom la fi gars yi wax, mu ne kàddu yoo xamante ni lii de firndeel ni rek Sénégal bu ñu nee yaa problème, effectivement nag yaa problème, parce que mooy li ma wax sànq rek, ndaxte tey bu ñu demee ba góor wala jigéen xelam du dem ci dara lu dul mooy il faut intérêt, wala boog lépp lu may dara il faut que intérêt lal ko. Loolu dañuy gis ni problème am na, ndaxte dëggu, gis nga nit si àdduna, lépp luy mën def si àdduna dëggul, parce que soo dëggoo rek foo tëddee da ngay nelaw. Mais tey muy jigéen muy góor, képp koo xamante ne mi ngi mbaraan rek, toujours ñu baal ma si kàddu gi, mooy képp koo gis muy mbaraan, fen da koy yomb, ndaxte mbaraan la fekk nga koy def rek, li nga dul wax dëgg, lu si ëpp doo wax dëgg, parce que tey bu fekkee góor nga, di ngay bëri li ngay fen jigéen, bu dee jigéen nga aussi tamit di nga bëri looy fen góor ci kàddu ma, ngeen baal ma ci kàddu yi. Te fen dafa bokk ci bàkkaar yi nga xamante ni déjà bàkkaar yi yu gën a mag la, yi nga xamante ni mën nañu wax ni Yàlla du ko baale, ndaxte bu fekkee yaa ngi dugg ci mbaraan rek, mooy nit ki doo ko wax dëgg. Ñàkk wax dëgg boobu nga koy ñàkk wax dëgg mooy dem ba nax di ci dugg, te naxee fu mu am rek jub amu fa. Léegi damay ñëwaat ci madame Véro, lan nga jàpp ni nit ci ban, muy góor muy jigéen, fan la war a mën a toll ba mu ne moom il faut mu mbaraan pour mën cee génn?
Ñàkk a doylu, ñàkk a doylu.
C'est vrai.
Ndaxte nit ki bu fekkee ne dafa am éducation de base, lu am solo la si doomu aadama, ndaxte nit ki ni lay éduquer rek, boo màggee noonu ngay continuer. Deuxièmement mooy li ma wax, ñàkk a doylu, ndaxte nit ku ci mën a doon, li nga xamante ne moom nga am, waxoon naa ko bi lay passé, ni nga toll, ni nga mel ak li la Yàlla wërsëgalee, doylu ko te nga xam ne Yàlla moo la ko jox, te wërsëgu jaam ji fu mu mënta nekk, ala kulli aali da koy jot. Mënoo jot sama wërsëg, jot wërsëgu Carla, mënta ne. Yow da ngay tourner autour du pot rek, mais da ngay ñëwaat point de départ bi, foo toll di nga fa ñëwaat. Lépp nag ça tourne autour de l'éducation. Gis nga, éducation dafa am solo ci doomu aadama. Ndaxte lan moo tax ma wax loolu? Nit ki nga xamante ne dañ ko éduquer bien, ñu jàngal ko ay valeur, xamal ko lan mooy àdduna, xamal ko ni nga war a comporter ci boo yoree soxna, xamal ko ni nga war a comporter ci booy ut borom kër. Loolu noonu boo ko xamee rek, daanaka ci yu bëri doo ci dugg, que muy ci ku góor ki, que muy ci ku jigéen ki. Xam nga sànq dama ne mbaraan bu njëkk ba, comme ni ñu ko waxee, nee nañ jigéen. Léegi lan moo tax góor ñi di si dugg léegi? Sànq li salaam nee na jigéen, góor bu bëri ñoom dem na fenn, mel na nenn ndax jigéen moo ko jox, moo ko teg. Ok, je suis d'accord, mais góor, jigéen aussi bon na, ñu baal ma ci kàddu bi, wala am na beneen comportement ci vis-à-vis des garçons, mais góor moo ko teg.
Mais est-ce que tamit man problème boobu la, est-ce que tey bu la góor defee lu bon rek, est-ce que tey bu la góor defee lu bon rek da nga war a am esprit ne góor ñëpp ñoo yem, wala bu la jigéen defee lu bon rek góor ñëpp a yem?
Esprit de dépassement dafa am foofu, parce que man mii du ma ne Pathé daf maa teg dil, dafa ñëw rocc li ma yoroon yépp dem ak moom. Man tamit góor bu ma gis dama koy rocc, je vais faire la même chose que lui. Olof Njaay nee na mbaam bu la wéqee nga wéq ko, bu yàggee da ngay mel ni moom. Kon nag ñu defaraat jikko yi, defaraat xol yi, parce que dafa am solo. Nit ki mënoo koo fekk bu muy investir, bi ñu koy investir wala bi ko si ay parents di investir, yow fekkee woo, yëgoo, tinoo, xamoo lu mu daj ci moom. Léegi mu màgg, Yàlla def mu am, nga ne kii ma gis dama ko teg bët, li mu yor faw ma jël ko ci moom. Man gis naa fi benn cas bu grave boo xamante ne bu ma waxee sax am na ñu bari ñoo xamante ne dina xam lu may wax. Cas bi, nit ki dafa nekk ak borom këram, mu am ay këram, soxna si moo am ay këram, am ay léppam, am ay bien am. Jëkkër ji def na le tout ba jël ay bien am yépp ba ci këram bi nga xamante ne moom la yor ak ay njabootam, muy yéeg ak moom tribunal, di yéeg di wàcc ci yëfam, ci alalam. Fu mu mujjee ñëw seeyaat ak moom, ñu ne déedewaay, mu bàyyiwaat ko, jur ak moom beneen doom, ba koog njaboot baak lépp, jël këram ak ay bienam yépp, jëm toog di tourner nag, di doxaan guddeeg bëccëg, suba ngoon di ko romb. Lu gën a grave loolu, gis naa koo xamante ne dafa investir jëkkëram, mu dem bitim réew. Man maa ko gis, kenn waxuma ko. Investir jëkkëram, mu dem bitim réew parce que gis na ne moom mu ngi daan doole, mu ngi góorgóorlu, te xëy na wërsëgam ñu may ko billet fu mu doon liggéey, dañ ko may billet, mu may ko jëkkëram. Pourtant mënoon na ko may magam, mbaa mu may ko rakkam, mbaa mu may ko keneen, mais defu ko, da ko jox jëkkër ji ne ko demal nga liggéey, nga andi ñu bokk, ndax ñoo bokk kër gi. Tu sais ce qu'il a fait? Dafa dem ba bitim réew, France, woowu ko, mu koy woo du ko jël, faalewu ko, lijjantewu ko. Xam nga nan la def? Da ko bind lettre ne ko fase naa la. Yemu ca de, mu dem xool xele ba nga xamante ne moo nekkoon seen village, gën faa ndaw, ay mbokk la, mu dem takk ko. Lu gën a grave loolu? Kon bu ñu wax ne mbaraan bi jigéen ñi la, man du ma wax ne jigéen amu ci, certes du ma ko wax, parce que te jigéen def na dara, mais am na lu tax mu def ko. Comme ni góor defee dara dara am lu tax mu def ko. Waaye da ngay gis ñoom tey dañuy def dara, mais danoo bon rek, bon a tax ñu def ko. Mooy comme cas yi may wax nii, parce que te nit ku bon weesuwul nga gis jigéen muy góorgóorlu ak jigéen ni ko Yàlla may ak jigéen fi nga ko war a teg. Jigéen dafa nekk nit koo xamante ne c'est une perle qui doit briller, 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 comment ça briller chaque instant. Donc kooku noonu nga jël ko sombral ko ba mu xam ne këriñ gi sax moo koy gën a ñuul,
Mais ni ngeen ko waxee tamit si, il faut aussi tamit ni ngeen ko waxee, parce que aussi tamit ni ngeen ko waxee, ni muy dalee jigéen noonu la dalee góor. Am na góor ñoo xamante ni tey
Mais si jigéen ñi la ëpp daam.
Non, mais am na si góor ñi, parce que tey man gis naa ay góor ñoo xamante ni aussi tamit li ngay wax ni, gis nga li ngay wax ni, man gis naa góor ñoo xamante ni aussi tamit takk nañ jigéen, yóbbu ko Europe, mu dem ba foofu, ku jigéen ki def ay pexem ba sëy bi tas.
Loolu am na.
Est-ce que comprendre nga? Xam nga kon kooku, c'est que man, c'est que xam nga fi ma bëgg a ñëw. Gis nga, y a des choses yoo xamante ni, gis nga, yéen a ngi def constat ne ci góor ñi la ëppee, mais man nanguma de. Ba léegi ba est-ce que xam nga am na jigéen ñoo xamante, est-ce que xam nga am na jigéen ñoo xamante ne góor du lekk seen xaalis?
Jamais.
Xam nga la moo
Am na jigéen ñoo xamante ne góor, xoolal bu ñu yoroon ay milliards, ku góor yor 100 francs, ñoom fexe nangu 100 francs ku góor ko moo leen gënal ku góor ki lekk seen milliards yooyu.
Xam nga lan moo waral loolu? Xam nga lan moo waral loolu? Danoo yàgg dund.
Nday nga naan.
Mais est-ce que ñëpp a yem?
Danoo yàgg dund.
Mais est-ce que ñëpp a yem?
Yàgg gis. Nëgg ma, danoo yàgg dund, yàgg gis. Kii comment, Félix, s'il te plaît, un petit peu rek. Xoolal, danoo yàgg dund, yàgg gis, yàgg xam, yor seeni milliards toog ci, parce que xam nañ ne góor ñi bëgguñu leen. Xam nga lan lañ bëgg ci yow? Intérêt. Am naa ne kii tey jii su ma ko takkee dinaa mën di toog si kër ga di raay sama biir, di lekk ay ginaar, di invité samay copains ñuy ñëw, ma naan laan man sama soxna saa ngi tu fekk gëmu ko, gëmu ko, parce que lan la gëm? Ginaar yam fay lekk ak tëdd fu nooy fa mu fay kii, lu mu bëgg a def def ko, voyage bu mu bëgg a def def ko.
Ma ñëw si Awa, mais Awa, est-ce que tey yow da ngay est-ce que yow tey da ngay confirmer, c'est que est-ce que yow da ngay confirmer ni tey, parce que man mënu ma, man ba tey mënu ma nangu, ndaxte tey dama gis, du ma wax dégg naa, dama gis. Man mënu ma nangu ne tey nii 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 yéen a koy wax, mais man est-ce que gëm nga ne yow tey góor ñi mbaraan moo ëpp ko jigéen ñi mbaraan? Loolu gëmoo ko, parce que tey bu ñu xoolee tey, dëgg la nag, am na góor ñoo xam ne dañuy mbaraan, mais ba tey nii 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 man la tey foo dugg da ngay gis la moo mbaraan. Man jàpp naa ne ba nii nii wax ni si jigéen ñi la ëppee si góor ñi. Dëgg la nag, am na góor ñoo xamante ni comme ni ko mën a waxee sànq, gëmuñ seen bopp, parce que góor moom bu demee bay yaakaar si jigéen, te di tëdd di nelaw di yeewu yaakaar si jigéen, kooku gëmul boppam. Kooku ci ñaanu Yàlla ëllëg mu teral ay waajuram. Man foofu sax laa ko kal. Est-ce que da ngay jàpp ne tey mbaraan bi ñuy wax, est-ce que dëgg la ci góor ñi la ëppee?
Bien sûr, dëgg la, mbaraan bi ci góor ñi la ëppee.
Ñoom dañuy solidarité ah.
Non, c'est vrai, je t'assure, mbaraan bi ci góor ñi la ëppee, surtout fi réew mi toll nii, fi réew mi toll nii.
Fi réew fi moo fi réew mi toll nii, fan nga bëgg a waxee? C'est que foofu laa bëgg a comprendre quoi. Fi réew mi toll nii mbaraan, lan moo tax nga ne mbaraan fi réew mi toll nii ci góor ñi la ëppee? Réew mi fan la toll? Non, réew mi fan la toll? Réew mi fan la toll ba tax nga ni ci góor ñi la ëppee? Fan la réew mi toll?
Non, dafa toll boo xamante ne góor ñi dañu doy waar daaw.
Mais Awa, yow lan nga dund ci loolu?
Non.
Allez, waxal.
Je peux dire bari na. Moo tax li kii wax nii léegi léegi.
Véro.
Nga ne waa Véro.
Waaw.
Am na jigéen ñoo xamante ne kenn pour nga jël ci, pour nga génnee ci ñoom xaalis, c'est tout à fait problème. C'est parce que dafa am lu ñu daj. Dafa am lu ñu daj. Parce que am na góor ñoo xamante ne dañuy ñëw ci yow tey jii wan la loo xamante ne yow da ngay jàpp ne que kii bon un peu quoi. Dafa ñëwee ci yow puis daf la bëgg te Yàlla tax, fekk ci ginnaaw loolu yaa am na lu rax ci ginnaaw loolu. Tu sais, yow nga jàpp ne bëgg na la, tu vois, parce que mbëggeel boo nekkee ak nit, je veux dire jàppalante la, tu comprends, je veux dire.
Dañoo gëm Yàlla rek daal.
Dimbalante la quoi.
Daam dañoo gëm Yàlla rek. Ah, xam nga lu waral loolu? Dañoo gëm Yàlla rek, parce que jigéen lu tax du nangu jox ko xaalisam ci jigéen, ci góor, parce que dañuy xool day takk ñaareel. Dañoo desee gëm Yàlla rek, comprendre? Parce que jigéen lu tax du ñëw man du ma liggéey jox ko ka du ma liggéey. Man boo ko ne amoon naa benn gel ne la du ma liggéey jox ko, du ma liggéey jox ko gel.
Amoon naa rek ngay wax.
Waaw, man amoon naa benn gel laa la wax, man ah bu gel boobu.
Tamit dafay baax.
Ah gënatuñu.
Dafay baax sooy wax, dafay baax soo wax.
Waaw.
Nga jël si yow exemple.
Waaw.
Yaa dund quoi.
Waaw, maa dund loolu. Comprendre, man amoon naa benn gel ne la du liggéey.
Di ko jox góor.
Du liggéey, du jox góor.
Mais bien sûr, pourquoi?
Déglu ma, man soxla ma ko ne la, mais tu as bien fait doo liggéey. Liggéey Xanaa yow de góor moo lay defar.
Bien sûr. Bien sûr.
Mais yow sa xaalis bi.
Non, non.
Man dama am exemple.
Man dama am gis su ma dem ba takk jabar, jabar bi liggéey, du ma dem ba takk ba jabar bi liggéey, xam nga lan laa defee? Loo muntu am milliard, defar sa doom yi, nga defar sa mbokk yi.
Defar sa doom.
Soxla ma dara. Man dinaa la Déglu ma.
parce que doom bi ñoo ko bokk. Je ne suis pas d'accord sur ça.
Dinaa la defar. Sama kër, sama dépense maa ko yor. Dinaa la defar, dinaa la teral, dinaa la jox lépp loo bëgg. Waaw, mais sa xaalis bi boo ko jox baax na, boo ko joxul baax na.
Mais yow buuna sa bopp ngay wax, mais yow loolu nekkul ci góor ñi.
Waaw, loolu
léegi déggoo li ma la wax. Nee naa la góor ñi buñ la takkee, li ñuy njëkk a xool ci yow moo di ndax kii un situation am baax na, ndax su ma xëyee moom dina ma mën a joxel dépasse. Déggoo ma de, ndax moom dina ma mën a yoreel sama njàng xale yi, ndax moom tey jii su ma bëggee ay ginaar dinaa ko mën a lekk këram, tëdd na la jàpp sama njàng. Loolu góor ñee koy def léegi. Parce que xam nga la moo tax loolu? Tey jii ñoom bu fekkoon ne leer na leen ne li lislaam wax nee na góor jigéen boo ko yoree yaa ko war a yor.
Dëgg la.
Sàng kii naka la koy dëkkal ko, dëkkoo ko.
Mais est-ce que yow Véro, yow mi Véro, yow mi liggéey. Yow mi liggéey. Yow mi liggéey laa la wax. Yow mi liggéey, n'est-ce pas? Déglu ma, yow mi liggéey, n'est-ce pas? Yow boo fayeeku, yaa ngi liggéey, boo fayeeku, n'est-ce pas? Dana pas am na lu ni da nga doon pas, ah, vraiment nii war nga jënd dara ñëw jox ko, déglu ma.
Jamais.
Waaw.
Jamais.
Waaw.
Je ne le ferai jamais. Tu sais pourquoi?
Waaw.
Xam nga la moo waral loolu?
Waaw.
Man ki may dimbale mooy ki nga xamante ne dafa aajowoo dimbale. Ndimbal ki may dimbale mooy ki aajowoo ndimbal. Ki ma leer ne tey jii nii su ma nekkee ak moom, Yàlla def situation bu changé, dina ko ànd ak man. Yaa ngi dégg? Waaye góor bi nga xamante ne moom day xool man sama situation fu mu toll ak man lan laay mel ak di ma ñee saa su nekk, su ma amee 2 milliards duma ko ko jox.
Parce que 2 milliards bu lu tax doo ko jox 2 milliards daam xaaral, lu tax du jox 2 milliards bi? Fiir kese moo ko jàpp. Fiir kese kese moo ko jàpp. Non, non, déglu ma, lu tax du ko jox 2 milliards? Mais bu nekk ku góor kese dina ko jox, fiir kese moo ko jàpp. Parce que boo di du ma ko jox, bu ma ko joxee day jox, day takk ñaareel wala day kii, xamoo góor yi de ay baadoole de boo ko la jox. Léegi am leen quatre jabar lay waxal, di ko war a takk quatre. Quatre la lay wax, fiir kese moo ko jàpp.
Joxal ma micro bi.
Buuna, waaw, waaw, xaaral ma développé tuuti. Buuna, ci côté boobu, tey jii nii ci lislaam, jigéen mën na yor lu ne, du force mu yëkkati.
Mu yëkkati dara di ko jox
ndaw sax di ko def si sa togg. Parce que xam nga lu tax? Du force. Bu ko jëlee def ko ci tey, danga ko war a fay. Xanaa à moins que jigéen bi ne la, ah, man de baal naa la ko. Mais gis nga bu ne baalu ma la ko, Buuna, danga ko war a jox. Mu yow yoral 500, mu yor ay milliards.
Ma ne la loolu moo tax ma ne la damay defar sama kër. Kër soxla ma, sama kër soxla ma dara ci jigéen.
Non, non, yow ak madame
Sama kër laa la wax, soxla ma dara, dara, dara ci jigéen. Man dinaa la teral, dinaa la defar, boo feebar ma faju la, dinaa def lépp.
Buuna, yow soxla Mais am na góor yoo xam Buuna dañ
Def. Boo liggéey, boo paree sa xaalis boo ñëw fin de mois, jox ko sa yaay, jox ko sa papa, defar sa yaay, defar sa doom yi.
Dama ko gis man, balaa meew ma benn góor de. Mais dama gis tey jigéen boo xam dafa dund, xam nga lu gën a métti ci àdduna? Yow nga nekk jigéen, sa xaalis amoo ci xaar ma Yàlla ak kenn, ku nekk ngay jàppale. Sa jëkkër nga koy jàppale, mu dem ba nekk ci situation ne la dama soxla woon 10 millions pour que ma lancer sama entreprise. Jabar ji wóolu ko jox ko. Gis nga mu ko joxee 10 millions lundi, jabar ji dem liggéey maa Daam daa tañ bagage am dem yoonam.
defati.
Yoo ne ko papier divorcé, nee na divorcé. Yow imagine ko te teg ci dama xam ay jeunes yoo xam, xam nga lan lañ ma kaala.
Mooy comme cas
Man du ma génne koo xam ne jigéen boo xam maa ko mag. Damay génne jigéen yoo xam ne de un ñoo ma mag, de deux dañuy liggéey, parce que xam nga lu tax lépp lu ma soxla dinañ ma ko defal. Cadeau sur cadeau. Maanaam dinañ ma utal appartement. Maanaam man daal man maay bañ. Mais bu na nga yaakaar ne tey bu ñu demee tey ba toll fi nga xam ne góor nee na loolu lay viser, te yow góor nga ne yow yaa war a xëy am jom, am fula, am fayda. Am na jigéen yoo xam tamit, dama Yàlla baal, franchement parler, li ñuy def ànduma ci ak ñoom. Am na jigéen yoo xam tey fitna bu ne teg nañ ko góor. Da ngay gis góor mu takk la, teral la, ñeewoo sa benn moroom, lu ne ci lu baax mi ngi la koy def, di ko defal sa famille. Yow tey amoo tey loo koy fay, mu dem ba Yàlla def li mu amoon amatul rek. Nga ne ko musoo maa defal dara, wax ju bon ju ne nga waxu ko.
Seen jikko yi la.
Seen famille tamit wax ko. Dangay dem bu fekkee ku góor kooku tey mentalement dafa faible, mën na jouer ci moom, da koy affecté ba day dem ba dootu wóoluti benn jigéen, wala day dem ba dafay am haine ci jigéen. Te je me dis que tey jii nii toll nañ fi nga xam ne franchement parler, boo jigéen tey nee nañ lu baax jigéen la, lu yàqu jigéen la, loolu dëgg la. Parce que tey góor di nga bon, nga tasante jigéen boo xam baax na, dina la mat yaay, mat la xarit, dina la revenir.
Mais bu fekkee yow jigéen tey, yow mi nga xam ne yow yaa waroon defar, ngay dem ba yàq. Man je me dis que néew ma du ma blâmer góor yi mbaraan, mais tamit franchement parler, ñun jigéen ñi buñ leen jàppalee, delloo si leen, indiwaat leen, amaana lu bëri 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 di la changer, parce que Yàlla may na boobu capacité jigéen te may ko góor.
Dëgg la.
Moo tax góor tey faible na faible boo xam ne am na noo koy indiwaatee dina baax. Am na góor am nañ jabar, dañoo baax, seen jabar bon ñu ne ku ko ki dem ba parce que day bëgg defar famille, jabar ji ne ko ñett du ci am. Bul ko def. Léegi tey jii nii, est-ce que loolu baaxul? Loolu baaxul. Moom moo tax xëy na tey jii nii góor ñi dem toll foo xam ne dañuy ne damay def je m'en fous, parce que def naa lu ne, muñal naa jigéen, teral naa jigéen, mais en retour aw ma ci lu baax. Kon il est temps man tam ma dem def ni ñoom, bu ko defee xëy na dinaa ci am résultat.
Moo tax baraan bu musa
Léegi ma ñëw ci Fary. Fary, yaa naa ñoo déggandoo sujet bi tey. De bon, su ma déggee débat bi yëpp, presque ñu si bëri, yéen jigéen ñi bokk laa sax, ñu si bëri soo leen xoolee, yéen góor ñi ngeen gën a laal, góor ñi ngeen gën a laal que jigéen ñi. Te pourtant ba tey fi ndox doon taa, boo fa demee fekk fay tepp tepp. Te pourtant tey bu ñu xoolee, defee constat, gis nañu Sénégal tey ba léegi, dëgg la nag góor ñi ñi ngi mbaraan, mais tey jigéen ñaa ngi gën a mbaraan. Parce que lu tax ma wax ko mooy tey da ngay gis tey ay jigéen ñoo xamante ni bëri na jigéen ñi nga xamante ni tey appartement yi ñu dëkk ay góor koy fay, te pourtant duñ seen ay jëkkër. Bëri na jigéen ñoo xamante ni école bi ñuy jàngee ay góor koy fay, te pourtant duñ seen ay jëkkër. Bëri na jigéen ñi nga xamante ni tey mbubb yi ñuy sol góor a koy fay, te pourtant duñ seen jëkkër. Bëri na, bëri na, bëri na, bëri na, bëri na. Gis nga wax ji, xam nga lan la? Man damay wax éducation de base da ciy am, da ciy bokk, parce que déjà tey parents yi dañ ciy jouer. Gis nga lu tax ma ni parents yi dañ ciy jouer? Est-ce que parents yi bu fekkoon ku ci nekk yar nga sa doom, teg ko fi nga ko war a teg, ba pare di ko surveiller? Parce que tey jigéen bu demee tey ba dëkk ci appartement, góor di ko fay ci góor goo xamante ni moom takku ko, yow lenn rek ngay am ci moom, mu ne nga sa yaay wool ne la diw diw foo nekk, nga ko kat yaay man maa ngi liggéey nangam, dañoo héberger fii nangam nangam. Te yow mi parent bi, yow doo jéem a surveiller sa doom, est-ce que li mu la wax am na wala amul? Est-ce que tamit problème bi du foofu ba pare balaa ñoo ñëw exact si li nga xamante ne exemple mooy xale jigéen tey ñoom dañ koy def nii rek librement, te duñu am ñoo xamante ne dañ leen di surveiller? Te bu ñu xoolee tey xale yi muy daal mooy ñi nga xamante ne ay 19 ans, 20 ans, 21 ans ba 25 ans, ay xale yu ndaw ngay gis.
C'est vrai.
Léegi actuellement ni Sénégal ay ponkal ñoo leen di jël di leen fayal. Bu ñu yow la ngay gëmloo sa yaay mooy yaa ngi liggéey wala bokk sa benn kër xarit nga nekk, au lieu say parents topp la xool ba xam est-ce que sa doom lim, wala nga gis tey parent boo xamante ne ay doomam day ñëw di ko jox xaas boo xamante ni moom wóor na ni moom parent bi wóor na ni ko doomam bii xaas bi mu ko jox moom wóor na ni ko liggéey ko. Te yow parent bi doom xelu ñëw def ay enquête ba xam sa doom fan lay dugal xaas boobu. Est-ce que tamit loolu
Noonu la amee ci góor ñi daal, noonu la amee ci góor ñi.
Loolu dëgg la. Loolu boo gisee fuite de responsabilité parents yi nag, éducation boo sa doom lu ñu naan da ngay njëkk ci moom avant keneen di njëkk ci moom. Ba pare xale jigéen ñi dañoo bëri imitation. Gis sama copine, macha Allah, am na benn appart bien, am benn paa bu ko fa yor nii, bu jigéen indi xaalis ñëw, xam xaalis dafa neex. Tey su ma jëlee xaalis ba benn montant ñëw jox ko ne am yaay yow laa jox wala lii. Bu fekkee sa tamit nañ analyser beneen angle, pauvreté bi Sénégal dafa metti, ñu bëri kii watuñu, yaratuñu seen doom yi, yoratuñu leen, ñoom dañuy xaar seen doom yi di leen defal. Avant nag nga xaar doom di investir di la jox, da ngay investir si moom ngay soog a am retour. Nag yaay yi bëri contrôlé tuñ seen doom yi, xamuñu xale bi ban heure lay génn, xamuñu yan copine lay fréquenté, xamuñu kan. Bu njëkkaan boo amoon koy génnal sax, sa yaay da koy xam, sa pap xam ko, seen famille yëpp xam. Mais léegi tey xale jigéen ñi luñ jël plus tard dañuy am Moodu, benn Moodu fee, benn Liir fee, benn Buuna fee, benn Aziz fee, benn Cheikh fee. Ñoom daal collection la ñuy am. Du ma tàmm di wax, dañuy jël sama Cheikh mooy fay appart bi, kii mooy fay électricité, kii mooy fay ndox, kii mooy yore lekk bi, kii mooy yor sañse bi. Am kenn koo xam ne nag dañ ko bëggal seen bopp, bu indiwul dara sax ñoom ñoo ko tànnal seen bopp. Looloo tax nag.
Mais Fary, est-ce que ñàkk war na tax, moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen, est-ce que ñàkk motif bu war a tax nit mbaraan la?
Waru nekk fu gor yaayu gore ba tey li nga waxoon sànq, fu ndox doon taa boo demee fekk fa pepp pepp. Am na ñoo xam ne yoruñu un franc, naanuñu, lekkuñu, naanuñu, mais ñu ngi gore, toog seen ngor, toog seen kër, ñu yar leen.
Daam, ma am lu ma càpp foofu noonu. Gis nga li nga wax ni dafa am lu am solo léegi lu mu wax. Des fois bu dee ci góor noonu lay amee ci jigéen am, bu dee ci jigéen tamit noonu lay amee ci góor. Comme exemple jigéen boo xam te ni Day ñëw am ku koy fayal appartement, am ku gérer scolaire am, am ku gérer dundam. Gis nga, des fois tamit benn instant dañuy xaw a nangu benn instant. Yàlla suñu borom day bind jàmmam rek teral ko ci anam bu nekk.
Dëgg la.
Am na jigéen yoo xamante ni seen taar foo ko natt weesu na ko. Soo leen di defal sax doo ko tey.
Dëgg la.
Am na jigéen yoo xamante ni mbaraanuñ de, góor leen di fekk fi ñu toog di leen teral te mënuñu ci lenn.
Dëgg la.
Nit da lay fekk nga toog ne la maa la jëndal téléphone bi. Non, du pour ndoxal la de, non, man maa la ko may. Dafa am ci ay nit.
Dëgg la.
Nit lu ko gis rek bëgg ko te Yàlla rek tax. Mu jaral lu nekk ngay toog di ko xalaat si das love. Xam nga mbaraan, mbaraan ñoo ngi koy wax, mais mbaraan dafa am source. Lépp moo ngi débuté ci diggante ñaari nit yu bëggante rek. Nga bëgg nit ki rek yéene ko. Amaana da lay trompé, mu accepté la, mu lay nax di lekk sa xaalis ba bés ñëw mu ne la dama doon nax na ko man. Donc dafa am lu waral ñaar nit di ànd. Gis nga dafa am loo xam ne dafa am solo. Gis nga nit yar nañ ko sax barke Yàlla mu dem ba toll benn stade yaakaar ne moom moo war a téye boppam. Comprendre nga? Donc si nit la daal dafa am loo xam ne ci nit ki en personne day waar nga dégg ñu naan la alal day génnee jikko nit.
Mais lii mu am foo xamante ne aussi tamit bëgg naa ñu laaj.
Waaw.
Mooy dañuy gis ni tey xale jigéen ñu bëri yi mbaraan, àndandoo moo leen ci dugal. Parce que da ngay gis benn gel boo xamante ni, ñu baal ma sax si kaw, da ngay gis benn ci xale bu jigéen boo xamante ni vraiment ay parents am yar nañ ko fi ñu ko war a yaree.
Moom laa lay expliqué léegi.
Mais àndandoo, parce que tey bu ñu xoolee góor ak jigéen dafa am fu ñu xawee wute.
Waaw.
Gis nga góor dafa xaw a dëgër bopp. Gis nga góor bu xasee ba bëgg dara, même boo koy jéem a influence bu dëgëree foofu du dem, mais jigéen.
Instinct animal.
Waaw kay, dañoo def benn constat, mooy dañuy gis jigéen souvent bu amee àndandoo rek yu bees, wala bu amee àndandoo yoo xamante ni tey bu ñu ko gënee muus tuuti, bu ñu gisee ñëpp ni mbaraan, moom kese mu nekkoon si koom te dafa fidèle. Ñeneen ñi am na nu ñuy tegee tojee xel bi rek, soo moy dina dugg si seen piège boobu.
Billaay dafa am comme loolu foofu damay appuyer. Gis nga doomu aadama bi, à un moment donné dama toog ak benn boy ndeysaan, xam nga, mu ne ma l'islam, est-ce que tu sais que la liberté charge, la liberté charge boobu yéeme. Man ko pourquoi tu dis ça? Mu tegal ma benn cause. À un moment donné nit ki nañ ko tënk ci tënk benn tënk, mu jékki-jékki ne là je suis majeur, je vais faire tout ce que je veux sans pour autant que may dépendre samay parents wala dara. Donc kooku day jël engagement boppam ne man maay def lii. Xool ma ci papa, xool ma ci yaay, c'est ma vie. Day am jigéen di toll foofu. Jigéen des fois nga dégg jigéen ngay nekk moom mu ne la budul yow du sa morom. Jigéen bu lay wax loolu, barki Nabi Moustapha, tant que arrangé woo ko nekkoo fi, tant que yaa ngi koy arrangé yaa ngi fi. Léegi arrangement bi nag amaan na ci côté matériel la wala dara. Léegi nag côté luxe, côté teral jigéen yooyu dafa am jigéen yu góor yu mën teral jigéen. Léegi yow soo amee far bu la mën a teral, far boo xam te ne dafa mën teral, Yàlla da lay bind des fois. Xam nga li lay wan ne des fois suñu borom mbiram da koy dëpp. Xam nga àdduna sax bañ koy defar xëy ñu rek andi fi nit ñi. Dafa am fu Yàlla jaar. Yàlla mbiram fa lay jaar. Yàlla fi muy jaar, mosoon naa ko wax ci émission ba le passé. Yàlla mun na la booleeg maçon bi nga xamante ne moom ngay xeeb sa buntu kër, fekk na ëllëg mooy doon milliardaire bi war a dundal seen waa kër.
Dëgg la.
Yow nga xeeb maçon bi. Léegi nag yow soo gisee ne waa ji gaar oto bi andi millions yi moom mooy waa ji, waa jooju bés bu xëyee def la lu mu lay def ni nga rëccu. Moo tax gis nga lépp dafa war a basé wu ci mbëggeel, ci mbëggeel bu dëggu. Mbaraan moo ngi am, billaahi wallaahi daam. En 2018 dama am gërë tubaab bu ma ñëw seet si pour wane la maanaam nit da ngay am ful, da am dignité ci sa bopp. Tubaab bi may waxtaan ak moom, mu ne ma tu vas aller en Europe? Ma ne ko mais bien sûr, comme toute une jeunesse. Tu sais, en Afrique, tous les jeunes rêvent d'aller en Europe. Mais moi, actuellement, j'ai des projets et je veux terminer ma formation avant d'y aller. Mu ne ma mu ne mu apprécier maanaam le fait que ma tontu ko noonu. Ma gis ci moom mbëggeel boo xam te ni barki alxuraanu karim, keneen ku mu doonoon nga bëgg nga war a jaay sa ngor, da ngay jaay sa ngor nag dafa am xaalis. Écran laay waxee, barki alxuraanu karim. Tubaab bi appartement la jël Ouest Foire, may xëy di fa dem. Amir du ma bàyyi ma fen, andi naa tubaab bi ba ci Amir, ma présenté ko Amir. Te ba ma jëlee gel may gënal, dama dem ba këram yóbbu fa tubaab bi pour wan ne maanaam gis nga mbëggeel bu dëggoo, barki alxuraanu karim, doo jaay sa ngor ndax alal.
Dëgg la.
Doo jaay sa ngor ndax voyage.
Dëgg la.
Kon bu doon dama jaayoon sama ngor ci jamono boobu, kon man tey maa ngi kaaw ba. Mais man dafa am loo xam ne moo ma tënk. Man Yàlla daf ma dimbali ci benn côté, du lépp la ñuy wax, mais Yàlla daf ma dimbali, man dama mën a muñ. Te gis nga boo mënee muñ, doo jël sa nafsu teg ko ci nit. Ku jël sa nafsu teg ko ci nit, maanaam bu dul diw du ma dem.
Yàlla bàyyi la.
Réer nga, Yàlla lay bàyyi kooku. Kooku nag nit la comme yow, ni ngay yaakaaree Yàlla, moom it noonu lay xëy di yaakaar Yàlla, waaye yow nga ñàkk fayda, ñàkk fayda boo xam te ne léegi da ngaa yaakaar ci moom. Moo tax gis nga conseil bi may jox góor ñëpp la, ngay génn ak jigéen mu dem ba sentir la yow mii neexatoo ko, Mu bàyyi la, wallaay bul tiit, bul mer. Xoolal, nangul li Yàlla dogal, nangu ko. Soo ko nangoo da ngay am jàmm.
Mais am na ñoom tamit duñ ko nangu de.
Waaw nag, ñu ko doon nangu nag ñoo sonn, ñoo sonn, parce que xam nga moo tax yow da nga sacrifice, da nga def sacrifice, am ñoo xam ne dañ lay bëgg di daw ndeysaan sa ginnaaw. Nga bañ leen a sonal. Yow nga ne kii nga bëgg, kii nga bëgg noonu nag, bu dee moom respecté wu la, ne ko ah, comme respecté woo, bàyyi ma dem si ñi ma respecté. Moo tax gis nga daagul fañ la nobee dafa am solo de. Nit da ngay daagu fañ la nobee, waaye nga dem foo xam ne kenn fonk la, kenn bëggu la fa, yow nga nar fa nekk di dóor samba àllar, di jéem a jaay affaire star, di joxe pour lan? Pour faire plaire la femme là, dama bëgg mu nopp ma parce que elle est belle. Non, non, la beauté ça compte pas. Léegi adduna bi léegi tollatul monde de beauté. Jigéen mën na ñaaw, nga may ko ba mu rafet. Pour wane la maanaam réseaux sociaux yi tey mu ngi tënk ay sëy yu bari yoo xam te ne nii du durer sax ay 2 mois, parce que dañuy gis xale bi dafa rafet ci internet bi.
Mais Salam, yéen da ngeen mën frimer de.
Non, frimé ci côté bépp la. Moo tax ma ne moo jox la exemple yi, maanaam dignité ak ngor bi, tant que moo fiy des, doo jaay sa ngor ci côté bépp. Pour wane la alal bu la fëqee sa bët nga xam nga yaa ngi wax ni jamono ji ñu toll nii, c'est les femmes divorcées léegi ñooy wër jeunes yi. Tentation boobu noonu jàppal ne mu nga am ci réseaux sociaux yi. Nit day gis sa photo ci diaspora bi lay nekk, ne la vraiment je souhaite être avec toi, te yaa moo lay magee presque ay 15 ans. Déggoo ma de, man dama kaa dund. Man li ma lay wax nii waxantu ko de, dama kaa dund. Man bu ma daaw rek su ma neexoon, daaw su ma neexoon damay takk kooku dem sëy, mais dama ko xamal ne que vraiment man du ma mën a sëy koo xam te ne nii moom moo mag ay âge yu bari. Maanaam gis nga, billaay walaay, dama la bëgg wan ne maanaam gis nga fulla ak fayda bu nekkee ci nit ki, moom mooy defal boppam. Sama jabar maay xool ku ma neex ma tax ko, du alal laay toppee nit wala dara. Foofu laa bëgg góor Yàlla yi defar foofu seen xel. Booy dugg ci sëy, takkal koo xamante ne ni da nga ko bëgg te Yàlla tax. Ba pare moom it jàpp ne da laa bëgg, parce que mbaraan bi lépp moo ngi am ci ki nga xamante ne ni da ngay dem dugg foo xamante ne xajoo, fekk xale bu jigéen boo xamante ne ay ñii nekk diaspora bi ñoo ko nekk, ñii nekk Angleterre, ñii nekk fa, ñii nekk Brésil, ñii nekk Qatar, yow ngay ñëw nekk fii ab dawalkat saret, nga bëgg ci jël loo jaay loo dawal saret dem jox ko.
Mais daal
Kooku da lay ça c'est grave, ça c'est grave.
Daaw maa ñëw.
C'est grave.
Sa wax bi comme day xoolal, yaa ngi doon wax benn wax éducation. Éducation dafa am solo ci balaa nga am fulla nga am fayda. Foog ñu éduquer la ba pare. Parce que mooy base ba pare. Foog ñu éduquer la. Am na yeneen parents aussi ñooy tax seen doom day mbaraan. Am na yeneen parents ñoo tax seen doom day yàqu.
Ñoom ñoo leen ciy poussé quoi.
Ñoom ñoo leen poussé. Déjà da nga yoon ñun de kii am na benn série sax mi ngi commencé série bi ne la déchéance déchéance. Déchéance. Léegi série bi loolu kese. Am na yeneen benn mère day poussé doomam ne na lekkuñu defuñu dawal, étudiant la, day jàng, day xoolal ah amuñu borom kër yi, ne na dafay dàq ñu ki génn kër. Doomam étudiant la, day jàng université, doomu jigéen. Léegi loo ko jublu foofu, lu mu jublu? Parce que léegi am na yeneen parents ñooy profité, ñooy poussé seen doom yi. Xoolal Karla nu mu amee, yow ngay yow Karla sa morom la, nu mu amee yow doo fekkee lu Karla nu mu amee nga am, tanul la, gënul la gën a rafet.
Dëgg la.
Ah, Karla am na iPhone 11, mu nga profité di kii pour nga am ay iPhone 11. Léegi déjà dafa indi benn kii foofu. Léegi Karla day jàpp li affaire bi yëpp dafa yomb, dafa war a yomb. Léegi ku ko laajtee rek day yaa ma gën a xam.
Ku doxaan rek mu nangu.
Ku doxaan mu nangu. Waaw, nee na man de waaw. Ku ma Dakar, wallaahi billaahi, am mus naa génn benn kii, dama ko doon utal kër yi rek, dafa soxla kër. Benn jour ma dem këram, ñu toog. Léegi man de damaa gis ne dama kaa neex quoi. Ma ne ah, moom du génne ku ko nangul defar ab njaago la. Nee na moom il faut que ku ko nangu defar. Am na ñaar doom. Damaa gis ci WhatsApp lay xamante ne am na dafa soxla néeg, am na ku ne la xaaral ma boole la ak buur. Mu boole ak man, ma dem. Nee na ma dem ma boole ak kenn, mu ne la dama bëgg yow boppam, yow laa bëgg. Ma ñëw këram, ma toog, mu toog, mu ne la vraiment dama laa gis nga neex ma. Ma ne ah bon, loolu nga ma ne ah mu kii quoi. Après mu dem ba ci biir, nee na léegi ku may génnee rek damay defar, parce que man maay fay sama néeg, comprendre? Man bañuma góor, bañaluma góor dara. Donc lan la bëgg wax foofu? Nee na jour même jour boobu dana bañaluma góor bi dara. Man ne ah, dama gis foofu man bu may demee ba may ko doomam 2000 francs, nee na doo fanaan, nee na fanaan, man du ma fanaan ko kër jigéen. Nee na doo fanaan, même jour bu ma dem këram nee na naa fanaan. Ma fanaan, su ma fanaan pour lan?
Yéeme de. Xam naa damay ñëw ci madame Véro.
Tey lan mooy solution yi nga xamante ne peut-être suñ si tegoo, peut-être mbaraan bi mënul jeex nag, mais dina wàññeeku?
Waaye loolu de lu am solo la daal, waaye damay appuyer waat rek ci góor ñi. Am na góor ñu baax. Man toujours duma wax ne góor ñi danoo bon, ndax ku ci mel ni Njaak Ñang, borom bijouterie de la paix bu nekk depuis HLM.
Est-ce que du ay dóor wala?
Ndeysaan, kooku noonu góor bu baax la. Xam naa li may wax, moom moom may seetaan. Te bu seetaanee nii rek dina xam bu baax kan lay waxal. Lu ma dund ak moom la, ma am droit wax ko. Jaar nañ fu ne, def nañ lu ne, mu yor ma ci lépp. Xam nga Olof Njaay nee na nit bu la defalee lu baax, boo ko waxul buy lim ay noonam dala ciy boole.
Waaye léegi Sénégal ñi defal ñu baax ñëpp, bàyyi ma def si code rek.
Kooku Kooku mooy góor bi nga xamante ne ñëpp dañoo war a copier ci moom, ndaxte day def nit, day defal nit, day yokk jigéen te Yàlla rek tax.
bàyyi ma def ci code.
Moo ma njëkk a takkal or ci télé laay wax. Bu dee li may wax am, moom mun na ko démentir. Yaa ngi comprendre? Donc munuma wax ne góor ñi baaxuñu, munuma wax ne jigéen ñi aussi danoo bon. C'est vice versa, comme li ma wax sànq rek. Góor ñi ni muy mel noonu la jigéen di mel, waaye nanu xam ne jigéen mel na nenn, mais góor a tax mu mel nii. Waaye góor aussi xëy na am na yenn comportement yi jigéen moo ko poussé aussi mu mel noonu. Instinct animal bi day ñëw ci moom ba léegi. Kon nag ñu defaraat jikko yi. Lépp si jikko la ak ci éducation, comme li ma wax, ak doylu. Nit ku baax da ngay doylu. Lépp loo am nga santee ko Yàlla. Lépp lu la Yàlla jox nga xam ne Yàlla moo la jox lii. Te ala kulli aali balaa ngaa décédé, incha Allah rabbi, ndax ñun ñëpp ay dee. La nga war a jot da nga koy jot. Force la, ndax Yàlla moo ko bind ci yow. Kon buñ ko xamee wee noonu rek, daanaka yenn yu nga xamante ne ay mauvaise chose la ñu koy faral di ko def rek, dinañ ko wàññi. Parce que lu bon kenn bëggul di ko def. Est-ce que xam nga loolu daal? Lu bon, ku sañoon yow yaay gën ci askan bi nga nekk. Mais des fois di nga nekk nit koo xamante ne da ngay def yenn yi, mais dafa am lu muy pousser nga def ko. Loolu di la pousser nag mooy li ñu naan seytaane. Seytaane boobu nag bu nekkee ci yow, lenn rek ngay mën a def: am benn wasila boo xamante ne au moins dina nekk koo xamante ne éducateur lay doon, di la éduquer, comme xam nga, di la xamal àdduna, ndax loolu lu am importance la. Gis nga ñun jeunes yi, li ñu war di def moo di di gëstuwaat, di gëstuwaat bu baax a baax, xool ñi nga xamante ne Yàlla may na leen, ku ci mel ni sëñ Aïdara Mbacke, Mbacke Balla, ñooñu noonu nga xamante ne tey jii boo demee si ñoom di nga xam Yàlla. Ñoom ñu di nga daanaka lu bëri doo da ngay rus yow, da ngay jombal sa bopp dugg ci, da ngay jombal sa bopp dégg ko nit ñi naan moo ko def. Kon genre yooyu noonu lan war di gëstu, di dem di xool, di waxtaan ak ñoom ba suñu xel yi di gindaliku, ndax des fois nit ki xelam dina dem muy def yenn yi, mais tegu ko. Dafay am. Am na ñoo xamante ni ñu ngi def leneen, mais ndeysaan boo xoolee ba ci biir meluñu noonu. Te balaa ngaa xam nga toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Balaa ngaa xam loolu nga toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom.
Mais est-ce que ñu bëri, est-ce que tey ñu bëri ñi koy def, est-ce que du ñoo ko tey? Parce que lu tax ma ni ñoo ko tey.
Am na ñu ko tey.
Mooy ñi si ëpp sax ñoo koy tey.
Am na ñu ko tey, mooy li ma wax.
Parce que boo xoolee enquête yi ñuy def, ñu ci bëri ñiy mbaraan, ñaari causes yi la. Ñaari causes yi ma lay bëgg a limal la. Benn bi, ñu si bëri ñi ngay wax lan lañ lay wax, dañoo ñàkk. Beneen bi, ñi leen siy dugal àndandoo la.
Mooy doylu bi may wax rek.
Est-ce que comprendre?
Ñàkk bi ci doylu la bokk.
C'est gis nga nit dafa am loo wax léegi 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 muy jomb. Gis nga nit boo xasee ba jomb dara ci àdduna, soo gisatul ki tax nga jomb lool sax, loolu dootoo ko def. Benn bis topp mooy gis nga dafa am loo xam te man dafa mu mës a arrivé ci benn endroit boo xam te ñi bëri ñu fa nekkoon jubuñu woon. Te liñ doon jëfandikoo boobu nekkuma kenn koo xamante ne ku ma jege la, mais xam nga la moom ma dimbali. Bi ma gisee ñu koy jëfandi, sama xel si lan la njëkk a def, la njëkk a dem. Wallaahi man ni lii de bis bu ma ko defee, sama yaay fekkoon ma si, wala sama papa fekkoon ma si, wala ku ma jege fekkoon ma si, non, dinaa am gàcce lool. Xam nga loolu lan moo koy def si nit? Jomb.
Jom, waaw, damay
Dafa am loolu te nit ki soo ko jombee rek, gis nga soo ko xasee ba jomb, xoolal Mu nekk lu neex, mu nekk lu naqadi. Yow sa première image, parce que tey xam nga nit ku nekk lan nga war a gën a daw pour man sa àdduna, wala ak lan nga war a gën a bëgg sa àdduna, mooy tey sa yaay fekk la ci loo xamante ni, wala say waaju fekk si loo xamante ni ëllëg même buñ la waxulee dara, mais dañuy am gàcce.
Daam, damay confirmer loolu nga wax, parce que man mii di wax ak yow, man nekk naa serveuse ci benn baar. Jigéen ñi ma fa fekkoon ñëpp dañuy naan di tux. Damay confirmer li nga wax. Pourtant bu fekkoon ne aw ma jom, aw ma lu may jombale sama bopp, danaa mel ni ñoom.
Dëgg la.
Je confirme. Dafa am nit ki dafa am looy jomb, am loo xamante ne tey jii danga naan tey de sama yaay bu ma fekkoon fii wala sama nawle bu ma fekkoon fii, lan la may wax? Mooy jombal sa bopp yenn yi. Loolu nag dafa dem ci ba ci cas de mbaraan bi. Mbaraan bi moom, tant que yow amoo looy jomb, yow saa yow foo nekk da nga koy def, amoo ci benn sens interdit.
Mais lan mooy Lan mooy différence jigéen buy mbaraan ak jigéen buy jaay boppam ci mbedd?
amoo ci benn bëtu rusukaay. Bon, mun naa
Lan mooy différence bi?
Mun naa wax ne yemuñu. Xam nga lan moo tax yemuñu? Xëy na kii moom mu ngi jaay boppam parce que xëy na am na lu ko poussé mu koy def, peut-être am na situation bu mu toll ba tax mu koy def, loolu moom la concerné.
Est-ce que kii mbaraan, góor ñi leen mbaraan est-ce que dañuy ñëw rek jox la seen xaalis gratuitement rek gratuitement nii rek?
Léegi nag kii Bien sûr, am na. Li
Du ma jox sama xaalis.
Waaw, yow nga wax, yow nga wax.
Du ma jox sama xaalis den.
Yow nga wax.
Yow jox la tible xaalis jox la, du ma ko jox. Su ma jox xaalis bi. Waaw, retour bi du ma jox xaalis bi loolu. Man du ma ko def. Loolu du ma ko def. Kenn amul. Daam. Tu sais, am na benn affaire am na. Tu sais, am na. Kenn du jox sa xaalis gratuit. Xam lu yoroon loolu. Parce que da ngay jouer la, da ngay naktaan, da ngay naktaan ba keroog nga jàpp.
Ah, da ngay mbaal kon.
Voilà, da ngay ñëw ba keroog nga jàpp. Boo jàppee da ngay bàyyi.
Non, c'est
Kenn du jox sa xaalis boo jàppee, kenn du jox sa xaalis gratuit ah.
Vice versa.
Amul, man du ma jox sama xaalis ci net.
Je vais confirmer.
Parce que Yàlla du ma ko def.
Wuyu ma.
Gassa gassa.
Buun buuna.
Man du ma jox sama xaalis ci nen, du ma ko def.
Buuna.
Non, loolu dañ ko koy nangu.
Buuna. Xam nga yow loolu nangu nan la ko. Ndax tey loolu sa point de vue la. Loolu yow la. Mais sànq déggoo li Salaam lu mu wax dafa am solo, nee na nit di nga gis jigéen mu baax, yaru, nga gis ko, xool ko, bëgg ko te Yàlla rekk tax. Loo am da nga ko koy defal, da nga ko koy may te Yàlla rekk tax, sans compter sax nga génn ak moom. Ah, loolu la li Salaam wax sànq.
Damay teral jigéen ñi, dégg nga Mais jigéen bu ñëw dafay Jigéen bu ñëw ne damay baral, du ma la jox sama xaalis.
C'est très important. Li mu wax dafa leer. Waaw, yow jigéen dina la baral yow la.
Non, damay defar jigéen Yàlla tax, loolu dama koy def. Mais jigéen bu ñëw dama xam yow da ngaa ñëw ci man pour dem mbaraan, du ma la jox sama xaalis ci nen.
Buuna, góor du ñëw ci jigéen ne ko dama lay mbaraan, jigéen góor ne dama lay
Mais da ngay xam non, da ngay jigéen bi day génn ak yow, xam ne yow da nga xam kii bëggu la, loolu xam na.
Non, non, non.
Parce que Alxuraan karim da ngay xam kii xaalis la ma toppee.
Là, je suis pas d'accord.
Waaw.
Gis nga góor.
Wallaahi billaahi, loolu am na. Jigéen day génn ak yow, da ngay xam kii duude ci xaalis la ma toppee.
Waaw, mais noonu la amee tamit si góor ñi.
Waaw, mais ci xaalis bu fekkee yow xaalis la ma toppee. Day dem ma jox la xaalis.
Après.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Waaw, mooy li ma la wax, mooy li ma la wax. Nee naa la yéen a yàq xolu jigéen ñi ba tax ñoom tegatuñu.
Yaa ma jox xaalis bi, ma jox la xaalis bi, képp la xaalis bi, loo bëggee caabi oto lépp jox la. Mais retour bi yow aussi damay defar.
Waaw, léegi nag raison de plus nag mooy li ma la wax, moo tax yéen.
Waaw.
Genre yooyu noonu.
Waaw.
Moo tax xolu jigéen ñi danoo yàq ci góor.
D'accord.
Dañuy jàpp ni góor yëpp a léegi tey jii nii.
Man de comme Jigéen dama doon baraan, man léegi man dinaa commencé à partir d'aujourd'hui di baraan jigéen.
Ah.
Loolu waaw, dama koy def léegi, jigéen dootuma génn benn jigéen ah.
Maa ngi laaj léegi ne ko parce que sax moom daf ma ba tey daf ma tontu parce que dama ne ko.
Parce que damay ñëw.
dama ne ko Parce que dama ne la te question la boo xamante ni lu tax ma posé ko. Dafa laaj, dama xam bu baax li ma laaj. Da ngay gis jigéen, benn jigéen boo xamante ne moom la moom am na 10 far. Léegi kooku lan la différence ak jigéen bi nga xamante ne moom moo nekk ci mbedd bi di jaay boppam, lan moo leen différence?
Xam nga la moo leen différencier daam? Ki nga xam ne dafay fësal ak ki nga xam fësalu, day mel ni comme nga nekk fonction publique ak privé. Ki nga xam ne moom mi ngi toog ci këram di collectionner 10 fois, moom pour moom jàppee na ni que moom nekkul di cagatu. Te pourtant moom mi ngi cagatu. Mais dafa la lan la ko defee? Parce que sama biir kër la, ëpp na sutura. Léegi ki nga xam ne nag moo ne fàng, moom la ñuy taxé ne ko kii caga la, day joxe boppam. Te pourtant ki toog ci këram collectionné 10 copains, ngay ñëw mu lay jox di dóor, comme on le dit tout le temps, mais yow ki taxaw ci mbedd bi yéen a yem.
Effectivement.
Non, on est
Yéen a yem benn.
Parce que
Au contraire sax.
Sànq am na benn Important mooy
Yemuñu sax. Ndax caga bi sax dafa am kàttan.
Waaw,
Boo xoolee caga bi sax dafa yor kàttan.
Sénégal.
Te loolu
dafa légal te day faj.
Nekk na loo xam ne c'est primordial.
Comme li ñu ne, nee nañu doom dafa dëgër, non, ndey dafa dëgër ci doom, ndax bu koy nàmpal da koy xool. Gis nga tey man jomm naa, man Carla, ma juddu fi ma war a juddoo, ñu yar ma, def ci man ay valeurs yi nga xam ne tey jii nii nit même lu mu la influencé influencé, boo toogee war nga ne ah, man de am na loo xam ne tey war naa ko jomb, ndax ba muy metti samay waajur seetaan ñu ma, lépp lu war ci man ñi ma koy defal. Kon tey alalu àdduna du ma jaral may dem di def na ko sudul noonu. Am na yenn parents yoo xam ne ay motivation lañ ci seeni doom, mais gis naa parent boo xam ne wallaay azim, waajur waajur la de. Nañ ma baal ci wax ji, mais jaruñoo nawloo. Parce que tey nga dem ba nekk mag di dem boîte di baali, say doom mënoo leen éduquer parce que génn nga guddi gi, xamoo say doom li mu nekk sa biir kër, ñi ngi iri ay góor, xamoo. Ñu dem ba sa doom, sa benn doom dem ba nekk lesbienne, yaa ngi dégg? Dem ba nekk tey jii nii lesbienne, ne moom léegi moom góor la, habillement góor lay def, lu ko saf lay def. Mu génn kër gi bu na ut gel, mu ut appartement. Yaay ji di encouragé lool ci doom ji. Keneen ku jigéen ki moom, ki ne moom mooy jigéen, kooku tamit dem dëkk keneen ku jigéen ki. Léegi ki ne moom jigéen la, day dem jaay boppam, buñ ko joxee xaalis moom lay ñëw fay seen appartement, fay seen électricité bi, te ay parents moom ñi ngi koy gis, ñi ngi ko ciy bàyyi. Éducation lu am solo la. Des fois nag ay waajur dina tax sa doom déraper, dina tax aussi sa doom revenir. Parce que man je me dis que ni lépp tey jii di mënoo gis tey sa doom mi ngi toog ci biir kër gi, mi ngi indi Masamba, mi ngi indi Mademba, liggéeyu goru yettu ku nekk di ko defal. Même bu dee yow papa bu responsable nga wala yaay bu responsable, danga koy woo nga taaj ko: lii dama bëgg mu dakk. Te góor bu ñëwee jox la, lan mooy intention mu? Neel sa doom jëla nga delloo ko ko, woowal ma ku góor ki mu ñëw. Bu ñëwee, li nga ko may, lan moo tax nga may ko? Ban intention nga am ci moom? Des fois di nga protéger sa doom ba même bu naroon dugg tey ci lu bon du ci dugg, mais alal instant bi je me dis que dafa fëkk bëtu nit yi. Alal dem na ba jël tey place su parent, alal dem na ba jël place su éducation. Nit yi ñi ngi jaay seen ngor ci lu ne, te nit boo amee ngor, am jom, am looy jom, di nga am loo xam ne dina barke te doo def lu ñaaw, doo yàq sa image. Nit yi nañu xam loolu te bàyyi pamti pamti. Nit ki lu dul sa wërsëg doo ko lekk.
Comme bureau ñàkk a déglu kese moo ko def.
Yàqamti baaxul ci nit. Nit boo yàqamtee di nga dem def tey loo xam ne baaxul. Léegi nag li warloo ak yow, jour bu la ko Yàlla joxe nga toog di jooy. Nga ne ay su ma ko fi xaaroon. Te lan moo la ci dugal? Yàqamti sa wërsëg. Diw am na, man amuma, man xaw ma diw nu mu amee, man góoruma yettuma, ma ni par force diw li mu am dama koy am. Mënul nekk. Kii xëy na amaana am na ko ci lu légal, ci lu ko lew, mais man na amuma, ma dem di jox sama bopp Masamba, jëlee ci feebar, jëlee ci leneen, sonal sa bopp, teg sa bopp gàcce. Ëllëg nga xool sa doom, kan mooy sama papa? Lan moo gën a metti ci jigéen? Nga sekk góor ñu bari, xamoo sa bàyyi doom.
Mais ñi nga waxal amul benn yaay ak benn papa nee na dañuy yàdd seen doom yi. Amul, amul, amul. Amul, amul. Nee na de ñi may leen xaalis mu ñu laaj leen xaalis fan la jógee, amul.
Non, am na, am na.
Amul.
Du ñëpp, mais am na. Am na.
Daam li ma wax loolu la 90 % lan mooy yow Carla yaay wàcc.
90%.
Ah, yaay 90 % la.
Mais am na.
Daaw xam nga kii léegi-léegi da ngaa posé question bu am solo madame Ndiaye Fere. Nga koy expliquer différence bi quoi. En même temps aussi nga ne ko lan mooy solution bi. Je pense que avant solution am na conséquence.
Dëgg la.
Conséquence bi mooy lan? Xam nga tey jigéen bi nga xamante ne dafay collectionné wala góor boo xamante ne dafay nax ay jigéen.
Dëgg la.
Par force dina am conséquence.
Conséquence, Effectivement.
dëgg la. C'est vrai, c'est vrai.
Moo tax ñu bëri tey seen dund du ñu am seen dund du neex ba keroog ñuy sangoo suuf.
Waaw.
Ndax suñu borom dafa fonk nit te nit ak nit jëriñ.
Dëgg la.
Bu fa jëriñ mënutul am rek, safaan moo fa am, te safaan bu fa amee rek loraange moo fay dugg. Te moo tax à chaque léegi-léegi moo ko maanaam nangu nattu, nangu ndogal dafa am solo. Des fois doomu aadama nekkul ne iPhone 13 génn na, dama war a am iPhone 13.
Dëgg la.
Yàlla mu ne la yow boo amee iPhone 13 bi, est-ce que dina la jig?
Dëgg la.
Loolu nag du mbiru doomu aadama, du nit a koy xam. Mbiru suñu borom la. Mais ci baatin Yàlla bu la nammee gore la wala mu dimbali la. Soo bëggee iPhone 13, da ngay romb boutique yi jaay iPhone 13 te Yàlla du la jox njëgu iPhone 13. Foofu nga war a xamee ne kon yow waroo am lii.
Dëgg la.
Wala bu la waree am tamit am na app bu muy jot.
Dëgg
Gis nga à un moment donné doomu aadama yi dañuy dund ci nature bi, maanaam li ngay gis. Lii mooy life bi, parce que life bi du lii. Am na koo xam te ne bu tëddee guddi am na fu koy suñu borom di yemale.
Yow miy tëdd di nelaw ba yandoor, yeewu 11 heures, munoo yeme kooku. Même booy wax ci débat d'idées tamit, mën nga wax fii nga ne nga wax moom, bu la waxee nga ne dafay wax. Moo tax des fois fu ñuy déggante, dëgg dafa am solo. Parce que Seydina Muhammad, du hasard ñuy wax ne dëgg moo gën a di wax, dëgg dafa am solo. Fen moo gën a garaaw ci lu Yàlla bind. Fen ak bokkaale la la Yàlla moom du ko baax. Maanaam fen da yëngal aras. Maanaam jigéen bi bàyyi ba góor ñëw mu ne ko: "Yow rek laa bëgg, yow ni ma la nobee, ii bébé, je t'aime."
Dëgg la.
Yow rek laa nopp. Ndeysaan, mu ne la: "Mais bébé, je suis content de toi, mais bébé nag dama am xew."
Wallaahi.
Ndeysaan, wallaay daam, maa ngi lancé waat appel. Am na góor Yàlla yu bëri yoo xamante ni tey seen parents yi am nañu problème sax, nekk lalu hôpital, yuy yëkkati alal di ko jox jigéen, bàyyi seen parents ci
Loolu am na.
Dëgg la de.
Yow nga bàyyi seen kër, togguñu reer, yow nga jël sa gel jox ko 15 000 francs ne ko: "Bébé, damay ñëw samedi sa gaale, defal ginnaaw seen waa kër." Yow boo demee ci kër xale bu jigéen di puukare pour que yaayu xale bu jigéen bi fonk la wala famille bi fonk la.
Dëgg la.
Je ferai jamais ça, mais ama mais you know, so damay wax gars yi.
Dëgg la.
Dañu gëm seen bopp. Man du ma bàyyi sama yaay muy lekk sombi di jox sama gel muy lekk ay poulet. Du ma ko nangul sama kenn.
Dëgg la.
Dama lay jox exemple quoi, maanaam ci côté bi may waxee mooy côté bi nga xam te ne maanaam mooy sàmba àllar bi quoi, di ñor di loo doonu. Nit da ngay naturel. Soo naturel lu ne mën nga fa fekk. Jigéen, barki Seydina Mohamed, mën na ñëw pour intention mbaraan la. Mu ñëw ci yow, gis si yow dignité, fulla. Bu la naroon lekk sa xaalis sax day rus. Da ngay day am si jigéen.
Dëgg la.
Jigéen day ñëw mu ne la: "Non, kii moom, kii damaa rus a lekk xaalisam, xaw ma lan la."
Dëgg la.
Parce que ni ngay Moo tax man léegi-léegi dama wax tamit lu am solo quoi.
Li nga fa fekk la.
Jigéen ñoo koy defal fekk mbaraan. Maanaam dafa am góor yoo xamante ni suñu borom da leen bindal tabe baax. Baax nag ci doomu aadama la. Du lu ñuy forcé de. Xam nga gars yi da ngay gis nit def lu baax nga ne da nga war a roy ci kii. Mun nga ko wax roy ci kii, du ma sa roy ci kooku nag baaxul. Yàlla mooy goreel jaam, Yàlla mooy defar am nit. Dañu xam loolu. Gis nga am du hasard Yàlla def am bu génnee ci nit ki nekkatul nit, néew la. Léegi nag am boobu la ñuy defar. Te gis nga koo jël ay nit di leen fen, di leen nax, di leen fen, di leen nax, di leen fen, di leen nax, yow nga ne yow après yow da nga war a am maanaam jigéen bi yaa ngi mbaraan koso bu nekk nga dajale leen. Ku nekk bu amoon dërëmam ndeysaan xamoo da kaa leb. Perte Yàlla am ñoo xam ne dañuy leb pour jox seen gel.
Dëgg la.
Parce que sa gel amaana doo nekk boo nekk amul rek ne la comme noonu la demee, yow moom sama relation yi dafay yem. Parce que da nga ko bëgg. Mu lay maltraité. Léegi kooku noonu ndeysaan mu ne moom léegi da leen di mbaraan ba pare paate bu baax ma ne lay seen.
Merci beaucoup.
Nga bëgg fa am jàmm. Non, xaaral, xaaral.
Allez-y, waaw.
Voilà, nga bëgg fa am jàmm. Nee nga yow da ngaa bëgg sëy foofu, sëy bu barkeel, am fa njaboot bu barkeel, dund dund bu paisible. Léegi nag ñi nga yàqoon seen xol yëpp ñëpp ñëpp, nga yaakaar na nga leen di romb ci ay 4x4 di leen mellee wala di leen ñaawal. Non, Yàlla waaye Yàlla dafa yéeme. Des fois nga gis koo xam te ne ndeysaan du savouré ci sëyam 2 ans mu génn àdduna, parce que ñi mu teg naqar ñoo bari.
Dëgg la.
Bu dee ci góor tamit ña mu teg naqar ñoo bari.
Dëgg la.
Gis nga xol doomu aadama, Yàlla nee na xajul fenn fu dul ci xol. Léegi nag yow xol boobu nga di ko pamti pamtee. Bu ñu nax suñu bopp, nañu defaraat affaire bi, ah, mu nekk dëgg loo xam ne dafay nekk vérité absolue. Man maa ngi di wax ci écran de, barki Seydina Mouhamed, amul benn jigéen moom mën a joxoñ baaraam ne ni Lil Salam mii kat am na li. Te pourtant nous sommes des artistes, pas mal de meufs dañuy côtoyer. Man daam boo ko wax fii gars yi dañoo man du ma dragué, du ma doxal ak ma mun kaf ak jigéen ndax xam na moo tax dama respecté jigéen. Te yu bëri duñ comprendre loolu. Des fois ngay ñëw fekk jigéen te naa leen: "Ça va bébé, je t'aime", mu yaakaar na ko tax na ko rek parce que da nga respecté jigéen. Te respecté jigéen mooy loo maanaam nga leen di bégal. Jigéen da nga koy bégal. Jigéen ni nga ko fekk mu toog sax ndeysaan nga ne: "Ah soxna si, sañ nga li nga sañ sa rafet na", fekk amoo ci benn intention, mais juste da nga koy def pour sargal jigéen.
Valoriser la femme.
Jigéen Maanaam loolu nag man damay lancer appel ci góor yëpp, bu ñu topp jigéen ñi. Suñu aljana ñoo ngi ci ñoom, ñoom seeni aljana ñoo ngi ci ñun. Kon nañ leen di wormaal. Jigéen mën na bon, nga naxanteeg moom ba baaxal ko. Soo ko mënul baaxal, dëggul nga dem ci yoon xool li nga xam te ni moo gën seen nga nekk ci loolu. Man loolu laay conseillé waat gars yi. Donc den wax, donc joxe naa conséquences yi, solution yeeg yooyu noonu nag dañu defaraat xool yi, ñu delluwaat ci fa ñu nekkoon.
Éducation de base bi rek.
Éducation de base bi, diine bi, comme kii ni mu wax, ut wasila bu baax boo xam te ne am nga ci moom yaakaar. Boo amee jaaxle nga dem ci moom, mu kiiwal la, mu jox la ay conseil, nga pratiquer ko, am jàmm sa àdduna.
Rapidement ñu tëj gaaw, rapidement, waaw.
Pour rebondir, Salam ni ko gis nga góor mun nga yàq xolam, def lu nekk. Jigéen boobu man dama koy considérer comme danger public. Nag yow tey man benn xarit bu ñëwee nekk benn mbaraaneuse bu mag, yàq xolu lii, yàq xolu buuna, yow yàq sa xol, dem yàq xolu Aziz.
Ñaata nit nga détourné psychiquement? Ñooñu tey bu ñu demee ba nekk ay délinquant wala nekk, moo tax violence am na. Góor ñoo xam ne respecté wuñu benn jigéen, bu ñu gisee jigéen ñoom loolu ne nañ dóor jàll wala bëre sëgg bëre wala leneen am, loolu rek nekkee.
Luy sëgg bëre?
Yaa ma ko gën a xam.
Awa, damaa déglu, dama déglu wolof. Awa, bon, ñi ngi wax léegi si conséquences yi. Tey mbaraan boobu ñuy wax noonu, yan conséquences la mën a jural, moo xam muy jigéen wala góor?
Waaw, bari na trop, bari na trop tam, mais li ma mën a wax daal mooy ñu defaraat toogaay te bàyyi naxante bi, tu comprends, ñu bàyyi naxante bi, waaw.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi. Débat bi yaar naa bu ñu ko doon continuer fii ba suba du jeex, ndaxte dafa am loo xamante ni am na sujet yoo xamante ni ay sujet la yi nga xamante ni mënul jeex ci une heure de temps wala 2 heures de temps, ndaxte sujet la boo xamante ni dafay doy waar, ndaxte bu ñu xoolee jamono fu mu toll actuellement nii, wax nañ ko ci biir débat bi léegi, ndaxte boo xoolee ci biir débat bi sax, boo xoolee wax nañ ci conséquences yi, ndaxte conséquences yi muy andil nit mooy am na loo xamante ni boo ko bàyyi yow sa bopp xam nga ni fi muy mujjee du doon fu neex. Tey bëri na ay jigéen ñi nga xamante ni tey mbaraan moo tax finalement ñu am jëkkër. Bëri na jigéen ñi nga xamante ni tey mbaraan moo tax seen borom kër sax mënu leen satisfaire. Moo tax tàmm lu bon baaxul. Ci biñ ciy toll nag, bu lay nit ñi di wax doo ko mën a gëm. Ndaxte tey muy góor, parce que góor parfois dina dem ba yëg taaram, jigéen aussi tam dina dem ba yëg taaram, te loolu danger la si nit. Le fait que nga dem ba Yàlla sàkk la nga nekk nit, xam ni tôt ou tard ci pax nga jëm, nga dem ba yow amoo xel boobu, mais lu dul ni man nii laa mel, nii laa toll, nit ñi ñoo war a toll, nit ñi ñoo war a daw sama ginnaaw, wala nit ñi ma war a ñëw defar rek, jàppal ni yaa ngi si danger te yëgoo ko. Fan ngay yëgee ni yaa ngi si danger? Boo demee ba mënatoo. Ndaxte jaamu Yàlla sax, Yàlla mi ngi koy soxlaa ci bi nga nekkee ndaw. Kon bi nga demee ba am sa kàttan, profité loo mën a profité def ci lu baax, def ko, ndaxte Yàlla mayewul, dafa able. Loolu nit ku nekk bu koy doxee rek, yaakaar naa dina xam ni def lu baax rek moo wóor. Ndax lu tax def lu baax rek moo wóor mooy boo fi jógee dinañ wax sa ginnaaw li ñuy wax say doom nag. Jëw boobu nit ku nekk da ko war a sàmm, ndax ku fi jógee rek dina nga ak bàyyi fi njaboot rek, dina am lu ñu wax sa ginnaaw. Bu dee lu baax nga fi nekkee woon, say njaboot dinañ ci jot. Bu dee lu bon nga fi nekkee woon, même buñ ko waxulee sa kanam, dinañ la ko jëwee. Moo tax nit ku nekk del sóor say doom, ndaxte doom nawle la. Ndaxte dara gënul ne nga toog si ay biir mbooloo, ñu ne sa papa kat moo fi daan def lu baax li, sa yaay moo fi daan def lu baax li, sa yaay ak a baaxoon si lii, sa papa ak a baaxoon si lii. Doom ju nekk loolu ngay ñaan. Moo tax nit ku nekk ak lu la Yàlla mën a may, moo xam muy taar, moo xam muy alal, sóoral ni bis day ñëw da nga koy ñàkk, te njaboot gi ñu fii bàyyi dañ leen koy waxate, dinañ ko dégg. Ba tax na rek mbokk yi, xarit yi, comme niñ ko waxee rek, mbaraan daal, muy góor muy jigéen, képp ku koy def rek, jàppal ni yaa ngi si danger te yëgoo ko. Ndaxte dëgg la nag, doomu aadama dina am jaar-jaar, mais jaar-jaar boobu nañ ci am jàngat ba ëllëg ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw nga mën leen teg ci yoon pour ñu mën a jub, mën a jubal. Mais tey xaaral ma def lu bon nit, après du mujj fenn. Li salaam wax na ko léegi, amul fenn. Gis nga, nit ku nekk li nga liggéey moom lañ lay fay. Munoo nekk si société bi yàq ay jigéen yu bëri, wala nga nekk société bi yàq ay góor yu bëri, bëgg mujjee fu rafet. Loolu mënul nekk. Bu ñu waxantee dëgg, nañuy delloowaat suñu ay valeur. Gis nga, dafa am loo xamante ni nit boo ko doon def, sa yaay fekk la si wala sa papa fekk la si, ngay am gàcce bu ko mës a def. Ndaxte tey damay faral di wax ni jigéen lenn kese kese mooy sagam, mooy bis bi koy góor di jël fekk ko mu fees del ay parents. Loolu rek damay wax, parent sa yaay, loolu kese kese, yow mii jigéen, loolu rek la lay xaar ci yow. Yow mii góor aussi tamit, li nga xamante ni sa papa moom lay xaar ci yow wala sa yaay, mooy bu ñu la dénkee soxna, mooy nga yor ko yor bu rafet. Loolu rek la ñuy xaar ci yow. Ndaxte boo juddoo fekk sa papa mu yor sa yaay yor bu rafet, kon yow boo ñëwee da nga war, bu ñu la dénkee soxna, da ngay xool si sa papa ni mu yore woon sa yaay, nga yoree ko noonu. Moo tax yooyu yëpp ay waxtaan la ñi nga xamante ni bientôt incha Allah, mbokk yi, xarit yi, comme ni ngeen ko xamee rek, yéen a ngi en direct fii si la première chaîne de la banlieue di IMTV International Média TV. Damay bàyyi rek ki nga xamante ne moom mooy Véro mu joxe mot de la fin, ndaxte waxtaan bi neex na te il faut ñu tëj ko.
Dëgg la daal, li nga wax am na solo, macha Allah, conclure na yëpp.
Waaw.
Amatu na leneen loo xamante ne danga ko cay teg. Donc c'est juste rek pour waxaat leen rek ñu defaraat jikko yi rek, defaraat toogin bi, en même temps ñu delloowaat suñu xel, Delloowaat suñu xel ci maam ya ak si suñu yaay yi, li ñu doon daj ak fi ñu nekkoon, ñu tegaat fa suñu tooguwaay. Bu boobaa daanaka yu bëri dootuñ ci dugg. Ñu xoolaat éducation bu baax a baax a baax, yar bi lu am solo la, ak ngor. Waaw, nit ku baax dafa war a am ngor. Loolu boo ko amee rek daanaka am nga lépp. Kon foofu laay jaaree daal.
Waaw, gis naa nga yor feuille, xaw ma nag feuille nan nga nar a gërëm, waaw.
Tàggatoo ak ami internet yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan ci IM Télé International Média TV. May dugg Dalal Jàmm rek saa su nekk, ndax sama ñooñu noonu mënuma leen a bàyyi benn yoon, ndax saa su nekk rek ñu may suivre. May nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy si njaay bi laay dugg, waaye damay njëkkee ci nga xamante ne moom moo di Cheikh Abdoulaye Ndiaye, Ndiaye Diatta, Ndiaye may sax loo tudd doy. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di wax ne rek gis nañ wàccaayu màggal bi, macha Allah, màggal daaru bi dinañ ci ñëw te dinañ ci teew te dinañ ci def loo xamante ne lépp loo xam ne am nañ ko rek, ndax mooy suñu màggal. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu ki nga xamante ne nag moom moo di docteur Abibou Ndiaye depuis Dalal Jàmm, di sama gynécologue bu baax boobu noonu. Waaye foofu lay jaar tamit nuyu ki nga xamante ne moom moo di docteur Yande Faye, gynécologue la moom tamit. Waaye du ma fàtte ki nga xamante ne moom moo di Amet Koli, borom moo taana sëy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sëñ Saliou Ndiaye. Waaye du ma fàtte ki nga xamante ne nag moom moo di Wuli Badiane, Badiane Sakura Wali, borom daan teg, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaye foofu lay jaaree rek nuyu ki nga xamante ne moom mooy jaar ci pédicure manucure bi, comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, Mami la Linguère depuis fi nga xamante ne moom moo di Kër Massar, fii ci marché bu mag bi. Képp koo xamante ne rek bëgg nga defar sa bopp, nga defar sa yaram, defar sa lépp rek, demal seeti ko, mu ngi fii nga xamante ne moom moo di Kër Massar, si marché bu mag bi. Numéro téléphone am nekk 77 832 15 95, 77 832 15 95. Waaye duma fàtte ki nga xamante ne moom moo di Nasrou Couture depuis arrêt 71, moom tamit mu ngi jàpp ci habillement bu baax a baax. Foofu laay jaaree tamit nuyu sama anesthésiste bu baax boobu, docteur Gaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax docteur Faye, sama chirurgien boobu tamit maa ngi nuyu bu baax a baax. Ba léegi maa ngi Dalal Jàmm de.
Waaw, Dalal Jàmm.
Génn ma Dalal Jàmm.
Après dañuy fay.
Du ma génn Dalal Jàmm laa wax. Dalal Jàmm, maa ngi nuyu ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Aram Dieng, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum ndax daam yi dégg nga lu muy wax. Léegi nag maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Du ma fàtte ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Sita Couture, moom moo jaar ci habillement bi. Tey jii lépp loo xamante ne rek maa ngi koy sol, moom ak Nasrou Couture ñoom ñoo ciy jaar. Ku soxla ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Sita Couture, mu ngi fi nga xamante ne moom moo di Kër Massar, unité 5, côté Kër Sadio Mané. Numéro téléphone am nekk 77 495 10 08. Kon nag may nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen di wax beneen yoon, beneen tam, incha Allah ñu bokkaat ko yéen rek daal. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Xam naa waa Dalal Jàmm yi nga xamante ne ñu ngi seetaan, ñoom xam naa ni après dinañ dugg service commercial, ndax xam naa ni fu mu nekk nii mi ngi def publicité, mi ngi def publicité waa Dalal Jàmm. Waaye di wax rek yéen waa Dalal Jàmm laa wax nag, après ngeen dugg service commercial fay, ndax tey publicité bi mu leen defal moom ëpp na. Fary, ma bàyyi rek nga joxe seen mot de la fin.
Waaw daam, lu may wax rek mooy ñu delluwaat ci éducation de base ak valeurs yi, comme la jom, am loo jomm, am rus rusukaay, ba pare am kii tamit royukaay, ba pare ñu dellu tam retour comme Véro ni mu ko waxee ci diine bi am na sëriñ yu fi nekk yoo xam dañuy teg di ñu tàggat. Noonu ñu déglu tamit, damay faral di déglu waxtaanu suñu mag bu baax bii di maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Moom boo ko xoolee ay waxtaan dafa mel ni dafa anticiper, visionnaire, yàqu jikko yi boo xool prédiroon na ko lu yàgg. Tamit mu ngi noonu. Di remercier ñëpp, ami internet yi, di remercier sama naataangoo yi, surtout di remercier tey jii dinaa remercier kenn koo xam ne dafa spécial ci man, koo xam ne lu nekk su ma amee sax benn kii moo may dalal, mooy Marie Huguette Samb.
Kooku de am na problème. Yow kon am na ku lay, kon yow am na ku lay koo xamante ni yow moom moo lay maîtriser yow. Loolu kon am na ku la maîtriser.
Dañoo yàgg.
Ah.
Depuis enfance ba.
Marie nan?
Marie Huguette Madeleine Samb.
Marie Huguette Mariam Samb, yow moom dañ lay wax rek muñal. Marie, yow moom dañ lay wax muñal bu baax rek, ndaxte yow boo demee ba mën a maîtriser Fary rek, yow am nga problème. Marie, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Bu ne ma bàyyi la rek nga joxe sa mot de la fin.
Bon, alhamdulilah, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ñu bokk ak plateau. Bon, débat bi tàngoon na. Nga boo gisee ñii nii dañuy juble pour lu rafet rek, pour lu defaree rek. Moo tax ñuy jéem a woon joxo góor yi Jéem a waxtaan jógo jigéen ñi pour que yëpp, pour que ñu jéem a xool lu ñuy mën a defar. Mais jamono ji ñu toll nii, man de damay gën a yàqu, lu ma gën a defar damay gën a yàqu. Su ma gisee ku may mbaraan, damay ànd ak moom. Su ma gisee ku baax, damay da ànd ak moom ku baax. Mais bonuma de, mais damay gën a yàqu daal.
Jamono ji da ngay gën a yàqu. Kon baax na. Ñii def rek. Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Moom daal, bu gisee koo xamante ni moom da ko bëgg a mbaraan, moom pare na pour ànd ak moom ci mbaraan boobu. Loolu moom xam naa affaire à suivre lay doon. Ba bàyyi li nga joxe sa mot de la fin.
Waaw, di ziare waat ñëpp, di ziare waat ñëpp, di wax ne vraiment émission bi, li lañ ci doon séntu mooy que ni ñu waxtaan waxtaan, xool nan la ñuy defaree affaire bi. Comme ni ma la ko waxee, entre góor la ak jigéen, diggante góor ak jigéen moom, xam nga, histoire bu yàgg la, te loo xamante ne la nii, xam nga, ba keroog ñuy sàngoo suuf, yaakaar naa du mën a réglé wu, parce que Yàlla rek moo na moo loolu ci ñun. Te comme ni mu ko defoon ci diggante Adama ak Awa, man damay waxaat à chaque fois rek, gars yi, lépp lu mënta am rek nañ koy rafetal. Sëy mën na am, mbaraan mën na am, mais lépp nay rafet. Te nit ki nga xamante ni day mbaraan, na nekk nit koo xamante ni bu mu jaay ngoram quoi, parce que adduna bi, comme ni ma ko waxee léegi, day jeex. Xalaatal ne bés dina ñëw ñu sàng la suuf, nga war a wax ak sa borom, wax ko yan nga làmboo woon, yan jikko nga làmboo woon ci kaw suuf. Gis nga kaw suuf, nit bi gën a yéeme ci kaw suuf mooy nit ki nga xamante ne bu génnee àdduna, nit ñi dañ naan kii dafa yéex a génn àdduna. Am na.
Dëgg la.
Am na.
Dëgg la.
Maanaam muy virus. Am na doomu aadama yoo xamante ne ñoom ay virus lañu ñuy dox ci kaw suuf.
Li ñuy yàq moom li ñuy defar quoi.
Li ñuy yàq moo gën li ñuy ëpp ñuy defar, te loolu dafa am. Li ma lay wax nii dafa am nag, dama ko gis ku génn àdduna, ñu war ko robi, ñu ko war a robi, ñu ne duñ dem. Su loolu damaa tiit, dama ne nit yërëm naa nit ku dul def lu baax, ndax ki génn àdduna ñu teg ko war a seede ci moom jikko yu rafet. Waaw, ndeysaan, yow bu dee da nga nekk sa koñ si ko ñëpp jàmm, yaa ngi def safaan ñuy bu boo war a ñëw, ñu war a ku nekk war a seede, ñu ne lay seede.
Daam lii salaam, nga baal ma, loolu am na cas boo xamante ne ba ci fi nga xamante ne foofu la nekk ci hôpitaux yi. Gis naa ci koo xamante ne Yàlla dafa def ne mu feebar feebar bu metti, di def dialyse. Daanaka hôpital bi képp ku ko dégg danaa ñaw, parce que dañ ko koo yéene. Je confirme li nga xamante ne moom la wax nii. Dafa am ñoo xamante ne tey jii ay nitu safaan la. Tey jii bu fekkee ne Yàlla teg na leen yenn nattu yi rek, ñu bëri dañ leen koy yéene. Xëy na yéene bu bon sa baaxul si doomu aadama, waaye daanaka la muy comporté nit ñi moo tax nit ñi di ko yéene yéene boobu.
Mais yëpp mënu baax.
Lii waaw.
Donc yaa ngi gis résumé na ma foofu. Donc foofu rek mooy mettre en cause que ni maanaam def lu baax dafa am solo. Ndax kuy def lu baax, da ngay gis sax suñu borom bu la bëggee dimbali dëgg, ndeysaan, bu la teggee nag, da ngay gis nit ñi dañuy ñëw ci hôpital bi, hôpital bi day fees dell ak nit, ba ñu lay faj sax dañ naan: "Waaw, macha Allah, yow moom ñu la bëgg moom bari nañ", parce que yow yaa def lu baax nga tax ñuy ñëw.
Dëgg la.
Comprendre nga? Donc foofu damay wax rek nañu rafetal rek, adduna nañu rafetal. Ñi nga xamante ne dañuy nax góor ñi, nañu arrêté loolu. Bu dee góor ngay nax jigéen ñi, arrêté loolu nag, xam ne du mujj bu rafet, du lu rafet. Jigéen moom ngala li may lancé waat appel, bul séntu ci moom loo xamante ne nii safaan la. Boo ko mënee defar, defar ko. Soo ko mënee yëkkati sa alal di ko jox, def ko comme sa rakk, defar ko. Donc tamit foofu noonu tamit damay waxaat tuuti rek que ni ki nga xamante ne day jàppale ay jigéen, ay gel gel gel, sa rakk bi si kër, boo bañee ëllëg muy def naka su dul noonu, day ko taab jàppale comme ni ngay jàppalee ki nga xamante ne moom ngay génn. Donc foofu laay waxee di tëj, di wax ne maa ngi béggee ñëpp. Man damay am mbégte di participer ci émission yi, parce que man à chaque fois dama naan man j'ai trop de choses à dire, trop de choses à dire, parce que artiste la, des fois dafa am loo xamante ne da nga koy dund yow en tant que personne, am loo xam ne da ngay gis nit ñi di ko dund. Léegi Yàlla bu la defee porteur de voix comme lu mel ne comme ay IMT nii, nga war ko mën a waxtaanee, je pense que war nga mën a am l'audace di fa wax yooyu quoi. Donc mooy permettre aussi ñun bu ñuy wax des fois nga yaakaar ne ñun dañuy am ay information yu jël, c'est parce que dañoo nekk ci milieu bi di ko dund ak nit ñi quoi. Donc foofu lay tëjee di wax ne maa ngi bëggee sama gars yëpp, di bëggee ñoom Amir, di bëggee ñoom Ziz, ñoom Rama, gars yi maa ngi di bëggee, di bëggee sama waa family, di bëggee sama manager, xam nga, VC SKC depuis France, xam nga, protecté, di wax ne gars yi, shout out is your boy Salam Princess Video Guardian.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi, dégg naa mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Li Salam. Gis ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ni wax na ko. Damay ñëw rek ci ki nga xamante ne moom mooy Awa. Awa, tey da ngaa yor trop si plateau bi, ma bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin.
Donc damaa xiif moo tax. Waa di ànd ak contentement bu bare bare bare, di rafetlu aussi ci teewaay bi ma teew fi nga xamante ne moo di IM Télé. Di jaarale noonu di tëj.
Di salue de passage sama yaay, mère Binta Koné, femme battante, femme brave. Merci beaucoup maman, maa ngi lay nuyu. Merci beaucoup Dame.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi, ah joxal buuna waaye sax comme tëj nañ, comme ni mu ko waxee rek, gis ngeen moom kenn rek lu nuyu, ah mooy yaayam. Loolu day firnde ne rek doom dafa am foo xamante ni fa la yaayam féete ci moom. Ah gis ngeen nuyul papa ji, waaye papa yi nag ñoom ñoo yor barke yi nag. Loolu buñ koy fàtte. Karla, ma bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin.
D'accord Dame, comme ni ñu koy waxee à chaque fois rek, thème bi nekk na thème bu am important. Li may wax rek mooy nañu bàyyi naxante yi te delluwaat toog xoolaat, yeddaat suñu bopp te xam ne àdduna dafay jeex. Lépp li nga xam mën nga ko obtenir mooy nga jaay sa ngor pour am ko. Je me dis que dara jaru ko fi te dara jarta yàkkamti. Dans la vie, tout peut basculer d'un moment à un autre. Donc loolu dafa war a jar a bàyyi xel. Lépp looy am, na nga ko amee ci dignité, ci ngor, te mu nekk loo xam na la leew, même bu dee lu ndaw la, na doon loo xam ne dafay barkeel. Man loolu laa wax tout le temps. Bu ko defee na ma jaar foofu di nuyu ki nga xam ni mooy Mama Adja Fall. Maa ngi nuyu aussi ki nga xam ne mooy Kader Koul. Kooku nekk na nit ki nga xam ne day jàppale nit, di jàppale jigéen te xaarul dara ci ñoom. Te loolu dama yaakaar ne lu am am solo la ci nit. Te aussi duma fàtte ki nga xam ne tey moom moo ma génnee fii, muy Aki Jaxa, ñu naan ko Maymuna Jaxa, Jaxa suba war a baax. Franchement parler, sañse bi rafet na trop. Te maa ngi joxe numéro mooy 77 286 64 38. Te aussi duma fàtte aussi Momo Cheveux ni nga xam ni mi ngi fii nii à Kër Massar, numéro di 77 496 98 82. Aussi duma fàtte tamit sama petit frère bi nga xam ne Lamine Camara, footballeur. Maa ngi lay wax en tout cas maa ngi lay encouragé te ci li nga nekk bu la ci dara jëlee, lépp loo gis ci àdduna dina baax incha Allah. Te aussi maa ngi nuyu waa ICAO yëpp, waa IMS aussi, monsieur Ndoye, monsieur Koli, fàttewu ma ne parce que tey jii nii su ma demee tey ba toog fii nii di wax, amaana je me dis que ñoom am nañ tey ñu ci joué, macha Allah. Aussi tamit duma fàtte ki nga xam ne moom mooy Cédric Nicolas Badiane, mi nga xam ne def na fi accident depuis 5 ans, mi ngi jéem a xeex, il se bat pour se remettre sur pied. Loolu dafay wane ne àdduna dara jarta yàkkamti, ni ñuy yéene lépp lu baax, di dox ci lu baax, di ko wax, ndax loolu rek moo am importance. Koo gis jàppe ko ni sa bopp, lu mu am nga yéene ko. Yow boo ko amul nga xam ne ah xëy na amaana yow sa àpp moo jotagul rek, mais incha Allah bu ñëwee di nga ko am te mu nekk lu baax. Kenn maa ngi remercier aussi mbokk internet yi tout le temps, di kontaan di teewe fii tout le temps. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, en tout cas merci beaucoup.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi. Gis ngeen ah dina leen andiloon tey seen émission Café Weekend. Ah may jaajëfal sama gars yi nga xamante ni saa su nekk ñoom lay àndal ci plateau bi, ndaxte wax yombul. Ah Yàlla na Yàlla musal si accident lamiñ, ndaxte ñun ñi nga xamante ni xëy na métier bii lañ choisir, du ñàkk ñu wax yoo xamante ni peut-être ay jumte la. Mais ngeen jàppee ni rek nit matul, nit day jum, surtout sama classe nga xamante ni ñoom dañoo xaw a taxle. Parfois ñu wax ba dugg foo xamante ni waruñu foon dugg. Loolu bu amee rek, yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy seetaan, ngeen jégal ñu. Waaye comme ni ngeen ko xamee rek, tey xëy na sax amaana xëy na comme ni ñuy wax rek, parce que suñuy liggéey parfois moom mooy laaj xëy na yenn yi ñu def yenn sacrifice yi. Mais heure bi sax waru moon fekk fii, ndaxte comme ni nga koy xamee rek, émission bi dama koy may sama umpaañ bi nga xamante ni moom moo génn àdduna, ndaxte moom laay wax, man moom laa xam, ah moom laa xam presque dama gimmee rek xàmmee ko. Xam nga mu génn àdduna, Yàlla damay ñaan rek Yàlla yërëm ko, muy mère Naxe. Vraiment mère Naxe ba nit la woon boo xamante ni ku baax la woon. Vraiment nekkoon benn jigéen joo xamante ni mën naa suñu kër da nga fay gis n'importe qui daf fay ñëw. Boo duggee suñu kër sax da nga naan kër gi dafa bëri nit, fekk Yàlla xam na ni ñu bëri ñi fa dëkk ñu ngi fay gis sax dëkkuñu fa. Mais lépp lépp ci yaatalam ni muy yaatale woon noonu nag, ba képp ku ñëw dugg rek, yal na ko Yàlla yaatalee noonu ba mu xippee àjjana. May jaale nag famille bi yëpp, famille seen yëpp ma leen di jaale, ak famille Traoré bi nga xamante ni ñoo ñàkk aussi tamit le même jour ki nga xamante ne moom mooy Maguette Traoré, nekk sama cousine. Ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale, di wax àdduna noonu la, ndaxte li am solo rek mooy li lislaam wax léegi, mooy def lu baax rek moo am solo. Ndax lu tax tey def lu baax am solo mooy tey boo fi jógee, wax yi ñuy wax sa ginnaaw rek, nit ñi di ko dégg rek, loolu dina rassurer nit ki, nit ñi sax ne kii kat lu baax la fi nekkoon. Moo tax kon li may wax rek mbokk mooy def lu baax rek moo am solo, ndaxte mu gaaw mu yéex, tôt ou tard Dinañ wax dara sa ginnaaw. Bu ñu xoolee mère bi si ni muy feebaree, chaque jour da ngay gis kër ga day bëri nit ñi fa doon ñëw di ko seet. Loolu day firnde ni rek ci bi muy dund amoon na njariñ nit ñi, te loolu dafa am solo. Kon may jaajëfal bu baax a baax sama gars yi nga xamante ne ñoom laa nekk noonu si émission bi, di jaajëfal Amir ak ki nga xamante ne moom mooy Aziz ñi nekkoon ci réalisation bi ak cadrage bi, di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Aïcha ak Rama. Di nuyu nag bu baax a baax waa Paris, ah, di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Demba Ba, ah, Demba Ba, ah, ak ñoom Delia Li ak ki nga xamante ne moom mooy Dieynaba depuis Belgique. Ñooñu vraiment dañuy topp programme IM Télé bu baax a baax a baax. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax ak ki nga xamante ne moom mooy monsieur Fall, muy Cheikh Mbacke Fall di chéri Dieynaba di moom aussi tamit ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Di nuyu waa Brésil muy Adama, moom aussi tamit day topp émission bu baax a baax, ndaxte Café Weekend émission la bi nga xamante ni bu duggee rek man vraiment ñu bëri dañ may envoyé message, surtout ñi nga xamante ne ñoo nekk extérieur. Kon ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, di wax ni rek yóbbante bi dégg nañ ko. Di jaajëfal sama soxna moom aussi tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, muy Marème, ndaxte moom xam naa dina ma sànniwaat xeer su ma ko gën a mu léegi mu sànni ma xeer de. Moom aussi maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, vraiment ku baax la. Moom aussi tamit ma koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek waxtu yi ñu ngi ñuy bàyyi xel, di leen jox dig daje beneen yoon ak seen beneen émission Café Weekend. Jaajëf.